Welcome back, everyone. Counsel, are we ready to continue? If we are, please proceed.
Yes, please. Mr. Gore Musa Sallah, take your seat, please.
Thank you.
Welcome back, Mr. Sallah.
Mr Sallah, ñu ngi laa dalalaat.
Before the break, you were telling us about your encounter with the NIA.
Balaa ñu doon dem ci break bi, yaa ngi ñu doon wax li nga xam ne moo xew sa diggante ak waa NIA yi.
Could you take it from there and tell us what happened after that?
Léegi ndax di nga ko mën a jëlee foofu nag, wax ñu gannaaw boobu lan moo xew?
You were telling us about your conversation with this officer who was telling you that you had refused to accept that you were selling cannabis with Pa Manneh.
Yaa ngi ñu doon nettalil nag waxtaan yi nga xam ne moo dox sa diggante ak officer bi nga xam ne ñu ngi doon wax ne sa ànd ak Pa Manneh moomu nga xam ne dafay jaay ay drogue.
Please go ahead.
Waaw.
Yes.
Léegi bu ma nekkee NIA around 3 to 4, bu ñu waxee maag kooku ba pare.
When I was at the NIA, around 3 up till 4, and after I spoke with him,
Mu ne ma sa case bi gaa yaa ngi la ñëw jël si.
He said, "Your case, you are going to be picked up."
Ma ne ko ñan noonu? Mu ne ma headquarters.
I asked, "Who are those?" And he said, "Headquarters."
Banjul si police station bi. Ma ne ko ok, foofu laa jógee ñëw fii.
I said, "Well, that was where I left to come here."
Waaw, mu ne ma ok.
He said, "Okay."
Toogal tuuti nga xaar.
"Sit down for a little while and wait."
Si laa toog.
That was when I sat down.
Into 15 minutes.
Within 15 minutes,
Mu ne ma jógal ñu dem.
He said to me, "Get up, let's go."
Moom NIA bi, si NIA office bi.
That NIA officer at the NIA office.
Were you interviewed at the NIA office at all?
Ba nga nekkee ci NIA office bi, ndax am na ay laajte yoo xam ne am nga ko sa diggante ñoom?
Laajte bu ñu ma laajte mooy ne.
The question I was asked was that
Ñu ne yow ak Pa Manneh da ngeen dee jaay taay.
That you and Pa Manneh, you sell drugs.
Ma ne ko déedéet.
I said, "No."
Ma ne ko est-ce que yow mos nga maa jàpp ak taay?
I said to him, "Have you once caught me with drugs?"
Mu ne ma déedéet.
He said to me, "No."
Ma ne ko danga ma xamee jaay taay?
I said to him, "Do you know me being a drug dealer?"
Mu ne ma déedéet.
He said, "No."
Mu ne waaye sa boy bu dee.
He said, "But your boy that died,
Dee jaay taay.
He usually sells drugs."
Ma ne ko loolu des na sa diggante yaa ak moom.
I said, "That is between you and him."
Ma bro.
He said to me, "Bro,
Ñëpp xam nañ naka la.
We all know how."
Ma ne ko si naka?
I said, "How?"
Non, bugguloo wax.
He said, "You are not willing to talk."
Ma ne ko man dama sonn si wax bi.
I said to him, "I am tired of talking."
Lu ngeen bëgg a def, def leen ko.
Whatever you want to do, do it.
Maa ngi leen di xaar.
I am waiting for you.
Apart from that interview, did you have any other interview at the NIA?
Never.
Gannaaw ko addu yooyu dox sa diggante kooku, na am na yeneen yoo xam ne def nga ko foofu NIA?
Awma ko ñoom di ma génn foofu noonu, awma ko ñoom.
And for how long did you stay at the NIA?
Yow ban àpp diir nga toog foofu ci NIA?
Foofu laa wax ne between 3 to 4 maa ngi fa.
That is what I said. Between 3 and 4, I was there.
The afternoon.
And what happened after that?
Lan moo xew gannaaw loolu?
Mu yóbbu ma Banjul headquarters.
He took me To the Banjul headquarters.
Police station bi.
He took me to the Banjul headquarters, the police headquarters.
Yóbbu ma si drug squad bi si kaw.
Took me upstairs at the drug squad office.
Mu àggee.
When I arrived,
Toog si biir office bi, drug squad bi.
I sat down
Ak ñoom ñu ngi toog.
With them.
No Musa, ma ne naam.
He called out to me, "Musa," and I responded, "Yes."
Yaa ngi bañ a wax.
You are refusing to speak.
Xanaa yow da nga bëgg a dem tëddi kaso?
Do you want to go into prison?
Ma ne ko kaso?
And I said, "Prison?"
Fu war a dugg.
Anyone that is supposed to go in there, Will go in there.
Dangaa dugg. Fu warta dugg.
One that is not supposed to go in Would not go in.
Du fa dugg. Ne ko des na si yow.
I said, "It's up to you."
Mu ne beneen officer bi ne ko.
He said to the other officer, tell him.
Yóbbu ko si cell bi.
He said to the other officer, "Take him to the cell."
Mu ne ko balaa nga yóbbu si cell bi.
He said to him, "But before you take him to the cell,"
Ma jëndal ndox ak chop ma chop.
I said to him, "Before you take me to the cell, buy me some food to eat."
No waa danaa la jëndal mburu ak butter.
He said, "Yes, I'll buy you bread and butter."
Wàcce ma si suuf.
He took me downstairs.
Indi ma si gannaaw counter bi si police station bi.
They took me to the police station behind the counter.
Mu éegaat si kaw moom officer bi.
The officer went upstairs again.
Mu wàccaat.
He came down again.
Wax ak police officer bi.
Spoke to the police officer.
Ne ko dugalal kii si cell bi.
And told him to put me into the cell.
Mu ne ko yow kii.
He said to him, "This guy
Sot mu ngi ñu ngi ko jam fetal.
Was shot
Mu ngi underdress.
And he is going for his dressing.
Xanaa luy problème am?
What, in fact, is his problem?"
Mu ne ko suma boss moo ne nga dugal ko cell.
He said, "My boss said that you should put him inside the cell."
Ko ok.
He said to him, "Okay."
Mu ne ma loo am sa poos?
He asked me, "What do you have in your pocket?"
Ne ko dara.
I said, "Nothing."
Awma dara.
I have nothing.
Were you put in the cell?
Dugaloon nañ la ci cell bi gannaaw bi?
Mu dugal ma si cell bi.
I was put inside the cell.
Were you given any food to eat?
Joxoon nañ la loo lekka?
Mu indi mburu.
He brought bread
Butter.
And butter.
Jox ma ko ma teg ko si kaw xànqa bi.
He gave it to me and I put it on top of the plank of wood.
Ma nga fekk nit ñi.
I met people there.
Ñu ne ma yow waruloo dugga fii.
And they said to me, "You are not supposed to be here.
Yow ñu ngi la jam fetal ñii ñii ay dëma lañ.
You were shot. These are wizards.
Ñu ne ma ñii sama ñu laa bàyyi sa gannaaw kaw ñu bàyyi la nga ñibbi sax booy mais leen ah lu Yàlla binda la.
Why would they not allow you to stay behind the counter or even go home?" And I said to them, "Well, this is what God destines."
Ne ko bàyyi leen ma muñ.
I said to them, "Just allow me to persevere And wait for them."
Ma xaar leen rek. So am benn waay bu fa nekk si biir cell bi.
There was one individual inside the cell
Ko ooyee Alaaji mu ne ma kaay tëdda nii.
Called Alaji. He said to me, "Come and lie down here
Ma noppaleku mu jox ma place am.
And relax." And he gave me space.
Toog foofu noonu si carton bi.
I sat.
For how long were you in that cell?
One night laa fa nelaw.
I spent a night.
Then what happened the next day?
Suba si.
In the morning,
Ñoo jël si ma.
They came to pick me up.
Yóbbu ma si kaw.
They took me upstairs.
Laa fekk foofu suma sista.
That was where I met my sister, Madam Jagne.
Madame Diagne. Ne ma foo fanaan si cell bi mu ne ma waaw.
She said to me, "Where did you spend the night? Inside the cell?" And I said to her, "Yes."
Ne ma ñii soxor nañ de.
She said, "These people are wicked."
Ne ko ah nu ñuy def?
I said, "How else can we do?"
Xaw ma gars yi luñ pere.
I don't know what they are ready for.
Mr. Sallah, let's summarize the conversations, you know, and make this testimony quick. We need to forge ahead. Huh? We need to complete this soon. So
Ñu tënk rek waxtaan yi nekk ci diggante bi. Bu ko defee ñu laal fi nga xam ne foofu lañ war a laal ndax ñu waxtaan yi mun a gaaw a jeex.
Why was your sister at the police station?
Lan moo tax sa jigéen bi nekkoon police station?
Because balaa maa fanaan si police bi,
Before I spent the night at the police, I called her.
dama ko call. Ma ne ko bàyyi nañ ma de waaye maa ngi si police station bi.
I told her I have been released, but I am at the police station.
I have been discharged from the hospital, but I am now at the police station.
Discharged. Yes, sir. Yes, sir.
Proceed, please.
Moo tax mu ñëw fa si suba si.
That is why she came there in the morning.
Did she want anything for you while she was at the
Bam nekkee foofu ca police ba ndax am na dara lum la soxlaaloon?
Te dafa ñëwoon pour seet si ma. Seet lu xew.
She came to visit me and also find out what happened.
Ma ne ko ah gars yi de waxal ak ñoom.
I said, "Well, talk to them."
Mu wax ak bossi drug squad bi.
She spoke to the boss of the drug squad,
Kooku mu ne ko ndax am nga ID card?
And he asked her if she had any ID card
Ñu mun koo bàyyi mu dem ñibbi.
So that we could release him to go home.
Mu ne waaw, am naa ID card.
My sister told them, "Yes, I have an ID card."
Photocopy ID card bi.
They photocopied the ID card.
Te mu bail ma.
And then she bailed me.
Ma ne ko nag léegi kañ laay ñëw?
Then I asked them, "When will I report?"
Mu ne ma dama nga noppale ko ba one week.
They told me to go and relax until after one week.
Monday nga ñëw report.
On Monday, you come back and report.
Laa demee ma noppale ko one week, ma ñëw report.
That was how I went, relaxed for a week, and on Monday, I came to report.
Bu ma ñëwee ma dem dress, ma jógee dress ma dem report.
When I come, I go and dress my wound and then go and report.
Mu ne ma léegi demalaat toogaat another one week.
He said to me, "Go sit down for another one week."
Ma ne ko saa soo ma dimbale, dimbale ma, man dama sonna, awma xaalis pour paas dem ak ñëw bi nii.
I said to him, "Sir, if you are going to help me, please help me, because I don't have the fares to be going up and down for this reporting."
No, waa demal, soo ñëwee next week, naa la jox self bail, ma delloo la ID card bi.
He said to me, "Well, go. When you come back next week, I'll give you a self bail."
Dem ma dem.
I went.
Non, ma dem ma waxal suma sister, mu ne ma ne ko saa waay mu ne Monday su ma delloo dina ma jox ID card bi.
And I told
Mu ne ma kooku mu ne dafa soxla xaalis.
I told my sister that this guy said when I go back on Monday, he will give me the ID card, but that he needed money.
Ma ne ko xaalis ñaata, pour lan?
Said,
Mu ne ma pour bail la, pour ñëw bàyyi la.
He said, I asked her money, how much, for what? And he said it's for the bail so that they can release you.
Mu ne ma comme suñu amee 5,000.
He said maybe if we had about 5,000.
Ma ne ko man awma xaalis boobu.
I said to her, "I don't have that kind of money."
Suñ may bàyyi dañ may bàyyi, suñ may yóbbu court yóbbu ma court.
If they are to release me, let them release me. And if they are to take me to court, let them take me to court.
Do you know the name of the police officer who was asking for this money?
Xamoon nga police boobu nga xam ne moo doon laajte xaalis bi, turam?
Police boobu noonu ñu ko doon ooyee Ate.
They used to call him Pate.
Ku ñuul la nii.
He's a dark in complexion.
Was that money he was asking for go to the government or was it for something else?
Xaalis boobu mu leen doon laaj, daf koo jël dugal ko ci keesi nguur gi wala pour leneen la?
Moom lu mu wax mooy ne
What he said was that
mu ne suñ ko joxee xaalis bi,
that if we gave him that money,
case file bi,
the case file,
daf koo jël, laka ko.
he will take it and burn it.
Ma ne ko pour nga laka case file boo xamee ni lu ma fa wax dëgg la, mu ne ma bëgguma gaay yi gisaat ko.
I said to him, to burn a case file where everything I said was actually the truth.
Mr. Musa Sallah, you are under oath.
Yes, sir.
And this is very important. Speak absolutely the truth.
Ah, Musa Sallah, danga waat de, te li nga wax ni lu ama am solo la. Wax ñu dëgg bi ci nekk ñu xam.
Lu am solo la. Dëgg bi rek laa lay wax nii, yokkuma si dara.
I will tell you only the truth.
Ma face ak moom, moom si boppam, moom officer bi si boppam lu mu wax.
In essence, you are telling the commission that this police officer called Pate was asking for a $5,000 bribe so that he would destroy the case file.
Bon, li nga wax commission bi mooy ne police officer bii ñoo ooyee Paate daf doon laajte 5000 ci yow, bu ko defee moom mu yàq case bi.
That's your testimony.
Loolu nga fi wax.
You are under oath.
Danga waat de.
Waaw.
And that is the absolute truth.
Real truth.
Te loolu mooy dëgg bu wér bi.
Dëgg bu réer nañu, billahi wala ak kamil bi.
This is the absolute truth.
Did you get to pay the money?
Fayoon nga xaalis bi?
Fayuma xaalis bi.
I did not pay the money.
What happened?
Ñu tax, lu xew?
Awma xaalis.
I did not have the money.
Laa ko ma ne ko awma xaalis.
That's what I told him. I did not have the money.
Mu ne ma kon dama denca file bi, soo fayee xaalis bi, ma yaxa file bi. Ma ne ko man awma xaalis de.
He said, "Well, then I will keep the file, and once you pay the money, I will destroy it." And I told him, "I don't have the money."
No, waaw, awma xaalis. La jox suma sister ID card am bi.
And then that was when he gave my sister her ID card.
So you never got to pay the bribe in the end.
Till now.
Bon musuloo fay dukku boobu.
Up till now.
Were you required to keep reporting to the police?
Ndax waxoon nañ la nag ngay continuer di dem di report ci police bi?
Dematuma sax.
I never went.
Did the police ever come back to you?
No.
Ndax police yi ñëwaat nañ nag ñoom pour jël si la?
Ñëwuñ.
They did not come.
While you were at the police, were you forced to do anything?
Jamono joojuñ la taajee nag ca police ba, ndax forcé woon nañ la pour nga def dara?
Forcé wuñ mooy ma def dara de.
I was not forced to do anything.
Mu li ma doon wax daal mooy Paate boobu rek moo ma yóbbu si beneen office, mu ne ma soo ma joxee lii sa case file bi dinaa ko rey. Ma ne ko case file naka nga koy reyee?
Only that this Pate I am telling you, who took me upstairs and told me, if you give me this much, I will destroy this file. And I asked him, how are you going to destroy that case file?
No. Case bi dinaa ko rey.
I will,
Meaning I will bring an end to this case.
Yes.
And to do that, he was going to burn the case file so that nobody would set eyes on the case file again. Du loolu nga wax?
Correct.
Good. As far as you know, was that normal in the police?
Yow ci sa wàlli xam-xam, ndax loolu dina daan faral di am ci police bi? Dañ la laaj noonu dukk boobu dinañ faral di am police?
Well, because si cell bu ma nekkoon,
In the cell that I was in,
because am na kuñ fa téye ak taay.
There was someone who was caught with drugs.
Te keroog buñ ma dugalee,
And that day that I was put inside there, He was the one they brought out.
kooku lañ génnee. Yóbbu ko si kaw.
They took him upstairs.
Indiwaat ko si biir cell bi.
They brought him back into the cell again.
Kooku si waxam laa déglu.
I listened to what he was saying.
Mu ne gaay ne moom na fay 150 thou.
He said that he was being asked to pay 150,000 So that the case would be withdrawn.
ñu withdraw case am bi. Ma ne ko xanaa yow lu ñu la téye?
And I asked him, what did they catch you with?
Mu ne 5 kilo.
He said 5 kilos.
Ne ko 150 thou.
I said, 5 kilos for 150,000?
Ma dem jëndi kër mu ma gën a ma dem tëddi kaso.
I would rather buy a house and go into prison.
Ne ko man su nekkoon man la man duma ko fay.
I said to him, if this was me, I would not pay.
Ko soo ko fayee sax ñoom dañ ko yóbbu si keesi nguur gi.
Because if you pay, they will not take it into the state coffers.
Seen poche lañ ko dee def.
They'll put it into their pockets.
Mr. Sallah, you are alleging massive corruption on the part of the drug squad of the Gambia Police Force. Are you aware of that?
Mr Sallah, xam nga li nga wax nii, yaa ngi wone ne njublang gu rëy moo nekk ci fi nga xam ne moo di drug squad bi, loolu nga wax.
Loolu ba tey mu ngi dox.
Up till date, it's happening.
Loolu ba tey mu ngi dox.
That is happening up till date.
How do you know that?
Naka nga xamee loolu?
They used to come at Kololi, arrest people, and stand by the corner, take money from them and leave them.
Dañ daan ñëw jàpp ay nit ak ay sineebar yoo xam ne dañ leen ko téye, bu ko defee dañoo taxawa ñoom rek laaj leen xaalis ñu fay leen ñu bàyyi leen ñu dem.
Dañoo laaxoo ñoom rek.
Laaxoo moom nii rek. Fii lañ lay téye nga taxawee nii rek.
They just go take cover with them and get the bribes and release them.
As a citizen, how do you see that?
Yow comme yow doomi réew mi nga, naka nga gisee loolu?
Loolu warta am.
That should not be.
And that's your testimony.
Yow loolu mooy sa kàddu.
Waaw.
Yes.
Okay. So you were ultimately released by the police. You did not have to report again. So what did you do with your life from there onwards?
Léegi nag gannaaw boo xamee ne police yi bàyyi nañ la, waxatuñ la pour ngay ñëw di report di dem ak a dellu, gannaaw loolu yëpp nag loo def?
Dama toog.
I sat down.
Ma xalaat suma boppa.
And thought things over in my mind about my life.
Benn loxo laa.
Because I was alone.
One-handed.
One-handed.
Lu ma mënoon def bu njëkka,
What I was unable to do before, I am unable to do now.
mënuma koo def léegi. Léegi lan laa war a def?
I said to myself, what must I do now?
Photographer.
As a photographer, That business collapsed.
Daanu na.
Photography has gone down.
Yeah. Mooy Safidine tëj na.
Okay. Safidine was closed.
So photographie man gisatuma si yoon.
I see no ways out of
Why was that the case?
Photography.
Lu waraloon loolu?
Because système bu ñëw ees la mooy phone yi digital yi yeneen phone yi génna fu mu nekk soo bëggee snap nii sax pour nga am ngénte programme sax dafa hard. Takka au marriage au birthday daf dee hard, da ngaa gis sax ni ñu jël seen own caméra di snap.
The arrival of the new phones that had cameras made it difficult for us to have business, so there was no opportunity for marriages and naming ceremonies, photography for those programs.
But once your wound had healed, were you suffering from any other pain?
Gannaaw bu sa gaañu gaañu googu wéree nag, ndax dafa am yeneen méttit yoo xam ne yaa mu ngi la doon dal?
Waaw, mooy fi ñu ma jam nii rek.
That is where I was shot.
Time sedd bi la ma dee sonal.
It usually disturbs me during the cold season.
How?
Naka?
Day pain, day jékki-jékki rek nuroom comme danga ma jam si gannaaw.
It used to pain. You feel sharp pains as if I'm being stabbed from the back.
Ma dee bend down loo foog ma sëgga nii du ma mën a sigi.
It used to make me to
Slouch.
To slouch. I am unable to stand up straight.
Loolu last month bi rek la happen.
And that happened just last month.
Ñu ma dimbale sax tey sax ñu ngi maa déglu tey, ñoo xam ne ñooñu su ñoo ma jàppale pour yóbbu ma tëral ma si perong bi.
And those that assisted me that day to help me to lie on the veranda are listening to me today.
Gars yi diwal ma forote suma gannaaw gi.
And they rubbed some ointment, Yes, massaged some ointment on my back.
Massaged.
Ñu ne ma doo dem lopitaan.
And they said to me, "Won't you go to the hospital?"
Dem naa lopitaan ba sonn.
I said to them, "I have been to the hospital and I am tired."
But does it have any effect on your leg, on your hand?
Ndax am na benn coono bu la loolu jural nag ci sa loxo bi, benn jafe-jafe?
Boobu rek la, loolu rek moo ma dee téye, du ma dee mën a yëkkati lu diis.
That is the only thing. That is what used to disturb me. I'm unable to carry any heavy weight.
How frequently does this happen to you?
Lii naka la la dee faral di dalee?
Time sedda la ma dee dal.
It used to
Comme sedd bi su seddee dëgg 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 nii.
attack me during the cold season.
Dama war a diw foofu noonu forete bu ñuy wax aboniki, benn forete la bu tànga.
There's an ointment, a very strong ointment, which I used to
Su ma ko diwee suma gannaaw gi nii ak suma faar bi suma side bi nii, dënn bi nii yëpp laa dee diw.
massage on my back
Non, dama dee mun a nokki properly, duma dama dee feel pain bi si gannaaw la ko dee feelee, mu mel ne ko daf dee def nii.
and also around my side, and I used to feel pain.
Daf lay dem ay 3 days to 4 days.
The pain appears as if it's
So you want the commission to believe that this pain continues till today during the cold season?
Yes.
Danga bëgg a commission bi gëm ne yow métit bi daf la dee dal, mu ngi continuer di la dal saa yoo xamee ne sedda bi ñëw na.
Waaw.
Yes.
In the meantime, what did you do with your life? This was in February 2001 when you were shot by the junglers. You were released from hospital, discharged from hospital in April or thereabout. What did you do with your life thereafter?
Jongula si jamono jiñ la fetel, loolu weeri février la woon atum 2001, yaa ngi ci woon ba weeri april ci lañ la bàyyi. Gannaaw april boobu nag ba lan nga doon def?
Dama dem uti liggéey.
I went to look for work
Boo xamee ne ni ko mun a jàppale suma boppa.
so that I'll be able to assist myself.
Yàlla def ma ñëw Kololi.
By God's grace, I came to Kololi
Ma fekk fa suma benn bro ku ñuy wax Modou Badji.
and met one of my brothers called Modubaji.
Nga amee bar and restaurant.
He has a bar and restaurant.
And which year was that?
Ban at la woon loolu?
It was 2007.
But we want to know what happened between 2001 and 2007. What did you do with your life during that period?
Dañ bëgg a xam diggante atum 2001 ba atum 2007, ci diggante boobu loo doon def?
Def ma woon dara, maa ngi dëkkoon na ak suma sister Adam Diagne.
I did nothing. I was living with my sister, Adam Jang.
Kooku moo ma yore woon, moo ma dee jox añ, moo ma jox reer, moo ma jox ndékki.
I was under her. She gave me breakfast, lunch, and dinner.
Did you look for work during that period?
Jamono jooju ndax yaa ngi doon ut liggéey?
Utuma liggéey.
I did not look for any work.
Did you have a side hustle?
Ndax amoon na dara loo doon def ci pegga bi Di ci am dara?
Dara.
Nothing.
Defuma dara.
I did nothing.
Any pushing?
Na am na leneen loo doon def ci wàlli jaay sineebar yeeg yu mel noonu?
Non, Yàlla xam na defuma dara. Adam mi kooku sax mu ngi toog di ma déglu tey, kooku moo ma yore.
God knows I did nothing.
Moom moo ne ma da nga am pour toog.
Adam, who had me, is listening to me today, and she said to me, "You have to sit down."
Mu ne ko wante mënumaa toog nii rek ba faw.
And I said to her, "I cannot sit down just like this forever."
But you did for 6 years.
Waaye toog nga 6 at defuloo dara.
Waaw, 6 at yi toog naa ko.
Yes, I sat down for the 6 years.
Léegi-léegi ma dem Tànjee.
But once in a while, I would go to Tanje.
Léegi-léegi ma dem dugg si gaal yi.
Once in a while, I'll go join the boats,
Ma dem ànd ak gaay nappkati jën yi.
Go with the fishermen, going to sea.
Suñ jàppee jën, suñ jaayee, ma am xaalis tuuti.
After the catch and the selling, I get a little bit of money.
Loolu laa nekk woon foofu noonu ba 2007.
That was what I was doing up till 2007.
So tell us what happened when you went to Kololi to Mr. Baji.
Wax ñu nag lan moo xew ba nga demee Kololi ca Mr Badji.
Bu ma ñëwee Kololi,
When I came to Kololi,
gis brother
I saw brother Modou Badji.
Modou Badji. Ma ko damaa ut liggéey.
I said to him, "I am looking for work."
Mu ne ma xay xanaa caméra bi nag? Ma ne ko caméra bi bàyyi naa ko.
He said to me, "What has happened with the camera?" I said, "I've left the camera."
Mu ne ma you can work here.
He asked me if I could work here.
Ma ne ko ban façon liggéey?
I asked him what kind of work.
Mu ne ma gars yi suñ naanee table bi butéel yi fa nekk empty nga di ko pack si kees bi.
He said after the customers have drank the empty bottles, I wanted to pack them and clean the tables.
What kind of business was Mr. Baji in?
Bar and restaurant.
Mr Badji moomu ci lan ban liggéey la nekkoon, ban façon?
Bar and restaurant.
So what kind of bottles was he talking about?
Butéel yooyu mu wax ne nga dajale ko, yan façon ngi butéel la?
Biya la, Guinness, Fanta, cocktail, Malta, anything butéel.
So these were beverages.
Yooyu ay naan yoo xam ne ñu ngi ko fa doon naan foofu la.
Waaw.
Did you take the job?
Jëloon nga liggéey bi?
Jël naa liggéey bi si condition.
I took the job, but on condition.
What was the condition?
Ma ne ko dëgga dëgga laa de.
I said to him, Frankly speaking, I'm Muslim.
Su ma naan sàngara,
If I am to drink alcohol,
war a jël butéeli sàngara di ko paak.
I never drink alcohol, sorry. And if I am to be packing empty bottles of alcohol,
Mu ne ma ah loolu nga mën a liggéey ma di la fay ngay am dara.
He said, "Well, that is the only thing that you can do, and I will be paying you."
Ma ne ko kon loo maa fay weer bu dee?
I asked him, "How much would you pay me for a month?"
Ma naa la fay 800.
He said, "I will pay you 800."
You never drank alcohol before this time.
Musuloo naan sàngara balaa boobu?
Déedéet.
No.
And by the time you left his job, you graduated into a drinker, did you?
Yes.
Balaa ngaa bàyyi liggéey bi nag moom nga far nag nekk mandikat, loolu la?
Waaw.
Yes.
Mandikat ak naankat du benn de. Xëj na moom d'accord na ne mandikat la woon.
Non, mu ko waxee rek.
No, just the way she put it.
Okay. All right. So you took the job, and in doing that job, did you at any point in time later come to learn about who shot you?
Ci jamono jooju nag ndax mujjoon ngaa xam nag kan moo la feteloon?
Waaw, jamono bu ma liggéey kaawo si baa bi.
When I was working at the bar,
Si la ñoom Sana Manjang ak kuróom bi.
That was when Sana Manjang and his crew,
Dañ dee ñëw.
They usually came there.
Give us names.
Sana Manjang, Noah Badji, Korea.
Wax ñu tur yi.
Which Korea?
Michael Korea.
Proceed.
Nga am Fansu Ñaabali no, ay crew lañ daal.
Bëri nañ.
It was a crew. They were many.
Day ñëw léegi-léegi ñoom 12, léeg-léegi ñoom 15, léeg-léegi ñoom 20, ñaari oto.
Sometimes they came in 12 in number, sometimes 15, sometimes 20, and in two vehicles.
Tell us how they would normally dress.
Wax ñu suñoo ñëw naka lañ dee faral di solo.
Léegi-léegi ñëw black black.
Sometimes they came in dressed in black, black.
Black uniform comme yu paramilitary.
They have black uniforms, just as the ones worn by the paramilitary.
That time ñu ngi leen dee ooyee Black Scorpion.
At that time, they were called the Black Scorpions.
Ñu ngi dëkkoon White House Kololi.
They were resident at the White House in Kololi.
So what would happen when they come to your bar?
Léegi bu ñëwee ci sa baa bi lan moo dee faral di xew?
Dañ dee ñëw di naan.
They used to come to drink
and tux.
And smoke.
Smoke what?
Ay.
Lan lañ dee tux?
Ay.
Cannabis.
Ay bu weex ndax taay bu ñuul?
Yamba bu Foñi bi bu.
The cannabis from Fonyi.
Okay. And what else?
Naan sangara.
Drink alcohol.
Tell us on a typical day, what would happen when they come to your bar?
Wax ñu nag bu fekkee ne ñoom ñëw nañ ci baa bi bés buñ ñëwee lan moo dee xew?
Party moo dee xew.
A party usually happens.
Give us details.
Wax ñu naka la party bi dee mel.
Suñ la xamee.
If they know you,
nga naan sangara.
You drink alcohol, You smoke weed,
nga tux taay. Da nga naan soft drink.
You smoke, you not, sorry?
And eating? What would they provide, if any?
Amee mbaam rey mbaam.
If they have a pig, they will slaughter
def grill.
And grill it.
Leen jënda jën def fuel.
Sometimes they buy fish.
How about money? Tell us about that.
Naka xaalis nag wax ñu.
Ah, xaalis bi ñoo ko dee indi, du ma ne xam naka lañ ko amee.
Well, the money, they usually brought it along, and I don't know how they acquired it.
Do they flaunt it? Do they show it off?
Ndax dañ dee wonewu ci xaalis boobu dañ ko dee fesal?
Non, dañ dee ñëw, suñ ñëwee ñi xam ne ñun party bi start na.
No, once they come, we usually know that the party has started.
Suñ paree seen bill bi ida Sana Manjang génnee paquet fay o Nuwa Baje génnee fay.
And when they were done, as for the bill, it's either Sanyang Manjang will remove money and pay or Nuha Baji will pay.
Packet of what?
Paquet lan?
Xaalis kay ku génne nii kay nga xam ne kay lii paquet la ku téye xaalis nii kay.
Money, when once brought out money like this, you know that it's money.
We want to understand.
Dalasi bi comme like 10,000 of what?
The dalasi, just like 10,000.
Because lu ma dee gis dafa dee mot ay nearly 10,000 because loolu xam naa ne xaalis la.
Because what I used to see was almost 10,000.
Suñ génnee di fay bill dama dee gis paquet bi.
Each time they are paying money, the bill, I used to see the packet.
And this is something that would happen each time they come there.
Te lii moo dee xew saa yoo xamee ne ñëw nañ fa.
Weekend time daf day ñëw, dañ dee ñëw.
They come during the weekends,
Working time dañ dee ñëw.
And they also come during the work, days.
Si week bi mun na ñëw two times, mun na ñëw three times.
In a week, they may come twice or three times.
And you said even during working hours, wouldn't they normally go to work?
Ñooñu.
Nga ne bési liggéey sax léeg-léeg ñu ñëw fa xanaa ñoom du ñuy liggéey?
Ñooñu seen own liggéey lañu amee foog naa de.
Those people, I think they have their own work.
Kenn du leen disturb.
Nobody disturbs them.
What do you mean by that? Help us understand this group, How they operated.
Loolu lum tekki? Fexeel ñu mun a xam groupe bi naka lañ dee defee.
Su ma bëggee wax léegi lu ma laa waxal mooy ne comme léegi ñoom suñ ñëwee car wash bi.
If I should tell you now, it's like when they came to the car wash,
they tell people smoke.
They just tell people to smoke.
Smoke what?
Any officer come here, we fuck him up.
Smoke what?
Ganja.
So whenever they were present, ganja was legalized.
Free.
And what did they say if people were to come there?
Lan lañ wax ne bu fekkee nit ñëw nañ fa?
Drug squad yi ñooñu ñoom drug squad yi xam nañ gars yi jongo la si.
The drug squad, they know who the junglers are.
No, very well.
And what did they say would happen if anyone were to come there?
Dañ fa ñëw sax ñu dóor leen.
If they came there, they will beat them up.
Ñëw nañ fa suma kanam ñu dóor leen. Very seriously.
They came there in my presence and they were severely beaten.
Xam nañ bu baax lu ma wax
And they know exactly what I'm talking about.
Daxa leen si biti.
And they chased them outside.
You mean that the Junglers beat them up, the members of the drug squad?
Nga ne jongula si ñoom dañoo dóor ñooñu nga xam ne ñoo bokk ci drug squad bi daxaleen.
Oncle, loolu suma bëri ñoo ko tegee nii.
Uncle,
Nekkul lu ma laa wax ay dugalante nii o non. Lu am la nii laa la waxal nii.
I saw that with my own eyes. It's not hearsay. I saw it with my own eyes.
Did the police come to arrest them?
Police yi ñëw nañ nag pour arrest leen.
Dofuñ sax.
They are not even mad.
What do you mean by that?
Ah, loo tekki ci loolu boo ne dofuñ sax?
Ñooñu suñ ñëwee ñoom ñu ngi ne comme ñoom ñooy doomi Yaya Jammeh.
When they came, they behaved as if they were Yaya Jammeh's own sons.
Lu ñu wax rek ñun lu lañ dee def.
And whatever they said was what we did.
When they came, were they normal people? Did they act normal?
Buñ dee ñëw dañ dee nekk ay nit ñoo xam ne ñu ngi àndaa seen sago.
Ah, dañ dee happy de.
They are usually happy.
Did they carry any weapon?
Dañ dee amee gànnaay.
Oto bi kay yëpp a dee am gànnaay, RPG, loo xalaat mu ngi si oto bi.
The vehicles had all sorts of weapons, RPGs, anything you think of.
AK-47, pistol, grenade, yëpp a fa nekk.
AK-47 pistols, grenades, Shovels, pickaxes, all of that.
Loo xalaat, pelle, picasse yëpp, marto yëpp. Xaw ma nag loolu pour lan la.
I don't know what that was for.
Loolu laa la naroon a laaj ci di.
I was going to ask you what those were for.
Pelle, picasse, marto. What would that be used for?
Peel yeeg pikaas yeeg marto yeeg yooyu ñoo eb ci moto bi luñ ko doy doyee.
After jamono ñoom bu ñu dawee lañ xam ne lu xew.
It was after they ran away that we came to know what that was for.
But how frequently would you see these implements in their vehicles?
Naka nga dee faral dee gisee ñu amee gànnaay yu bari yooyu yëpp seen moto bi?
Ah, cause tur yi ñu leen jox la Jongleurs, Black Scorpion, so man dama foog ne ñoom daal ñooy after Yaya Jammeh.
It's because of the names they gave them, Jungler, Black Scorpion. So I thought they were the people after Yaya Jammeh.
How would you normally feel when they arrived at your bar?
Ñoom buñ egsee foofu ci seen baa bi yow loo dee yëg?
Man nga dama ne ah boy gars yi ñëw nañ de.
As for me, I just say, well, they have arrived.
The other boys tell me, who's there? Ngay Jongleurs, they are inside the bar.
Dama ne gars yi ñëw nañ de bu ko defee ñu laaj ma nag ñan ma ne leen ah jongula si ñu ngi ci biir baa bi de.
Dafay boy ñu ne ah kañ dem ñu naan.
So the boys will say, well, let's go and drink.
Why would the boys come and drink?
Lu tax boy si di ñëw di naan?
Ñoom ñoo ubbi yo buntu naaneekaay bi.
They open up the floodgates to drinking.
Ñoo amee xaalis.
They were the ones with the money.
Naan kat kay soo gisee ko am xaalis mu ngi koy pajee saa bu ñëwee mu dem jege ko.
And if you are a drinker, if you saw someone who has money, and each time he comes, he used to offer you. So when he comes, you'll get close to him.
So they would offer free alcohol to whosoever was at the bar.
Mu ngi mel ni daal ñoom mboolem ku nekk ci baa bi rek ñoom dañ laa jox sàngara nga naan.
Waaw.
Yes.
Nekkee am nga ko ñoom.
If you have a rapport with them, that is.
And where would they get this money from?
Fuñ dee jëlee xaalis bi?
Man fu naa seen baay mu leen ko jox Yaya Jammeh.
I think it's their father that gave it to them, Yaya Jammeh.
Would you normally see them with lots of money?
Dang dee faral di leen gis xaalis bu bari.
Du ma leen gis nag xam nga ñoom seen poos yi bëri nañ.
I never saw because they had many pockets.
Su ma waree check seen poos xam naa ne foofu lañ maa tojee bali fital sama boppam bi.
And if I wanted to check their pockets, I'm sure they will.
But when they take out money to pay,
You will see it paquet bi nii.
Waaye bu ñoo génnee di fay dang dee gis paqueti xaalis yi.
Yes.
Ñu ñu compter ñu fay.
Take it out, count, and pay.
Suñ la may ñu may la.
And if they are to spare you some, they will spare you.
Were they lavish with money?
Ndax ñoom dañ laabiroon ci xaalis bi dañ tabe woon.
Dañ ma
Tabe woon nañ ci ni ñoo joxee xaalis bi.
Dañ lay maye xaalis moom léegi-léegi léegi mun nañ laa fiil may la njëgi añ $100 yi 200.
They used to spare money
Nga ñëw ma ñëw rek ma ne ko ah.
Once in a while.
Ayro oh yes ma ne ko bilaay bi yoo ko konko la benn de génne ba jox.
Sometimes when they feel you, they can give you something worth the cost of a lunch, $100. Sometimes I'll come and just call out and tell them that I'm hungry, and they will give me something.
And who is Bairo?
Ana Bayro?
Sana Manjang. Sana Manjang.
But in your interaction with them, did you come to learn how or by whom you got shot?
Ci sa waxtaan yi nga dee am sa diggante ak ñoom, ndax mujjee woon ngaa xam naka ak kan moo la fetel?
Waaw.
Yes.
Kindly tell us and quickly, please.
Benn Bés dañoo ñëw car wash.
Wax ñu.
One day they came to the car wash.
Ñëw suñ bar bi.
They came to our bar.
Ñu ne fii dafa wéet.
And they said the place was lonely.
Ñu ne dañuy dem Ozone Bar.
And that they were going to the Ocean Bar.
Ñu demee Ozone Bar.
After they went to the Ocean Bar,
Ñu nekk fa.
And they were there, I left our bar
Ma jógee suñ bar. Ma dem Ozone Bar.
And went to the Ocean Bar.
Ma demee maa ngi dugga.
When I arrived and I was going in,
Sana Manjang mu ne ma Gore.
Sana Manjang called out to me, "Gore."
Ba mu ne min na.
What are you up to?
What are you going to drink?
Oh, sorry. Okay, sorry, I missed that. What are you going to drink?
Mu ne ma looy naan?
What are you going to drink?
Ma ne ko lu ma am rek.
I said to him, "Whatever I get."
Mu ne ma non, da ngaa naan Guinness.
He said to me, "No, you are drinking Guinness."
Nga ne ko waaw.
Ma ne ko indi ko.
I said to him, "Bring it on."
Non.
And then?
Mu jox ma Guinness.
He gave me Guinness.
Maa ngi naan.
I was drinking.
Nuwa Badji moo tamit nuyu ma.
Noah Baji Greeted me and said, "Gore."
Ma Gore. You never sleep.
You never sleep.
Yow dooy nelaw.
Yow Doo dee nelaw.
You never sleep.
Xool sa bët yi. Ma ne ko yees, mënuma nelaw.
Sorry, sorry.
Mu ne ma xoolal sa bët yi, yow doo dee nelaw.
He said to me, "Look at your body. You never sleep."
Look at your eyes, you don't sleep.
Ma ne ko waaw, man duma dee nelaw.
Bët yi la, okay. I said, "Well, I never sleep."
Am na beneen boy bu ñu àndal ku ñuy wax Moustapha Jaabi Kasama.
There was one boy that was with them, they call Musa Jabi Gassama.
Mustafa Jabi Gassama.
Yeah.
Électricien la, wiring, daf dee wiring building yi.
He was an electrician.
Mu ngi dëkkoon Talinding.
He was living in Talinding.
Saa mooy am accident.
When I had the accident, That gunshot, He was aware of it.
Ci gunshot bi. Yëg na ko. So bu ma gisee si biir bar bi foofu noonu.
So when he saw me inside the bar,
Biir Ozone Bar, mu ne dead man walking.
Inside Ocean Bar, he said, "Dead man walking."
Ma ne ko eh Moustapha, don't call that name to me.
Mu ne ko Moustapha, bu ma ooyee tur boobu.
Bu ma ooyee tur boobu noonu.
Don't call me by that name.
Mu ne ma je mbee kumandi laa la.
He said, "I will call you by that name."
Sana Manjang kay ko jumalem dead man walking ti?
Sana Manjang asked him, "Who is dead man walking?"
Kay ko meŋ be kooma.
He said to him, "The one behind you."
Mu ne ma eh Gore.
He said, "Gore."
Sana Manjang said that. Mu ne ma je how come?
Sana Manjang said to me, "How come?"
Mustafa told him they shoot him with AK-47.
Moustapha ne ko kii de dañ ko jama fetel bi ñoo wax AK-47.
Ku mu àndal dee.
The one that he was with died.
Sana Manjang ne ah loolu ban at la?
Sana Manjang said, "Which year was that?"
Ne ko 2001.
And told him 2001.
Was February, Friday in the morning.
1st February, Friday in the morning.
Mu ne after training the junglers.
He said, after training the junglers,
Ñoom Awuya, Omar A. Jallow.
People like Oya, Omar A. Jallow,
Ak ML Tamba.
And ML Tamba,
Seen boss.
And their boss,
Ñoo nekkoon duty that day.
They were the ones on duty that day.
Mu ne ma kii ki nga gis ni toog nii.
He said to me, "This man you see sitting here,
Kii this is ML Tamba.
Mu ne ko kii mooy ML Tamba.
Waane léegi bàyyi na liggéey bi.
But now he has left work.
Fa demoon Europe.
He had gone to Europe.
Ne ko ah.
But did he tell you, apart from the fact that ML Tamba and Oya and their boss were on duty that day, did he tell you anything that they did?
Gannaaw lim la wax ne ML Tamba ak Oya ak seen boss ñoo nekkoon duty bés boobu, ndax wax na la leneen?
Loolu mu ne ma kii moo la jam, ñii ñoo la jam.
That's what he said to me. He said, "These people are the ones that shot you."
I will not lie to you, Gore.
Mu ne ma Gore, man duma la fenal, ñii ñoo la jam.
So in a sense, you're saying he pointed out to ML Tamba as one of the people who shot you.
Bon danga bëgg a wax ne dafa joxoñ ML Tamba ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo la fetel.
Yeah, but that time Yeah, si biir bar bi.
Inside the bar.
And then what happened next?
So si lu ma gis maa ngi ñaxa.
That was when I started sweating.
Non, Nuwa Badji ñëw suma boor.
Noah Baji came close to me.
And who is this Noah Baji?
Kuy Nuwaa Baaji mi?
Jungler la.
He was a jungler.
And then what did Muha Baji say?
Ma Gore.
Lan la la Muha Badji wax?
Mu ne ma Gore.
He said to me, "Gore."
Is it true?
Ndax dëgg la?
Ma ne ko yes, dëgg la.
I said, "Yes, it's true."
Ma génne suma mbuba bi mu xool mu ne ma sia.
I removed my shirt and he looked and he exclaimed.
Mu look ML Tamba.
He looked at ML Tamba.
Mu ne ko atolu le ñul buŋ.
And said to ML Tamba, "You shot these people.
Atolu le Pa Manneh faa.
You were the ones that killed Pa Manneh."
Did they mention Pa Manneh by name?
Ndax tudda nañ turi Pa Manneh?
Waaw.
Yes.
Proceed.
ML Tamba ne ko yes.
ML Tamba said to him, "Yes."
Ñul moom son naka loo.
They would not stop.
Mooy ne time mu ñu doon jam ñoom mu ne ñu nangu ñoo taxaw.
He said that the time that they were shooting at us, we did not stop.
He refused to stop.
Ma ne ko yéen.
I said, "You, Where you were,
fu ngeen nekkoon. bu ñuy romba si Johnson bi.
When we were passing the junction,
loo taxaw leen si kaw tali bi?
Why did you not stand on the highway?
Te yéen a ngi amee fetel.
And you had guns?
Ngeen dem laaxatu si biir ñax bi.
You went and took cover inside the grasses.
Mu ne Sana Manjang ne wato mi ne ñul ko naa.
He said to Sana Manjang, at the time when these people were coming,
we hear the motorbike.
We heard the motorbike.
Loolu tax ñu nëbbu si biir ñax bi.
That was why we hid inside the grasses.
Wait them.
To wait for them.
So bu ñëwee ñoom ñu romba.
So when they came and passed,
mu ne moom wax na psst.
He said he hissed.
Mu ne ko man dégguma piis.
I said, "I did not hear that hissing."
Man lu ma dégg mooy bale fetal ngeen ubbi suñ kaw.
That what I heard was the gunfire being opened on us.
Sana Manjang mu ne ko diyaamoo bula.
Sana Manjang said to me, "Stop the talking."
No. No, you are angry.
Was he lucid? What was his state of mind at the time, Sana Manjang?
Sana Manjang jamono boobu naka la meloon xelam?
Sana Manjang mu maa xool, he goes, daf ma dee gis si baa bi.
He was looking at me. He usually saw me at the bar.
Always he tell me, "You have lion eye."
He usually tell me that you have lion eyes.
Yeah, loolu la ma dee wax. Ite mu ceewalati.
That's what he tell me. Tell me that you are a man.
So mu ne ko I know.
What was his state of mind as at the time he was intervening in this conversation? Was he drunk or not drunk?
Bi moo wax ak yow noonu ndax mu ngi àndoon ak sagoom, mu ngi màndi woon wala màndi wutoon?
Well, mu ngi doon naan.
Well, he was drinking.
Because foofu la leen fekk ñu ngi naan.
But that was where I found them. They were drinking.
Wante musuma wax waxi comme like ku drunk.
But he did not speak as someone who was drunk.
And what did he say?
Lan la wax?
A ko n ye ko Gore diyaamoo bula.
He said to me, "Gore, stop talking."
Nuwa, ali ɲaakas ɲiŋ diyaamoo la. He can bring another thing.
Noah, leave this issue alone. It can bring other things.
Yeah, let's talk about another issue. We come to enjoy it.
Na ngeen bàyyi wax bi léegi, ñun dañ ñëw pour bànneexu, fàtte leen wax bi daal, mun naa jur leneen.
You know. After Noah mu ne ma kaay.
After that, Noah said to me, "Come."
Noah Badji, mu yóbbu ma si wanag bi.
Noah Badji took me to the toilet.
Mu ne ma, I know you are angry.
And he said to me, "I know you are angry."
Na yaa ngi mer because of Sana Manjang mu ngi la point ML Tamba.
I know you are angry because Sana Manjang pointed at ML Tamba.
But bul def dara.
But don't do anything.
Don't take any action. Loolu ma mu ne bul jël benn action.
That's what he said to me. Don't take any action.
Don't try to revenge also. Pour nga bugg a dem fayeeku.
Don't revenge.
Because kii nekkul di liggéey léegi.
Because this man is not working at the moment.
Ñun dinañ wax ak moom.
We will talk to him.
Mu ñëw apologize la.
So that he will come and apologize to you.
Ma ne ko Noah.
I said to him, "Noah,
Apologize du mën a nekkee fii.
The apology cannot be here.
Because lu xew.
Because what happened, He knew.
moom xam na. Yàlla xam na.
God knows.
Ak ñu mu doon liggéeyal xam nañ.
And those he worked with, they all know.
Ak ku dee, yal na ko Yàlla xaare àjjana, xam na.
And the one that died,
Man mi toog si gannaaw motorbike bi xam naa.
He knew, and even me who was sitting behind the motorbike I know.
Yéen tegu leen checkpoint.
You did not mount any checkpoint.
Tegu leen xeer.
You didn't put any stones.
Tegu leen bant.
You didn't put any stick or rod.
Ne ko gumbawuma, maa ngi xool, sama bët yaa ngi leer nañ, nekkuma di nelaw si kaw motorbike.
I said to him, I am not blind. My eyes were clear. I was seeing when I was on the motorbike.
Lu ngeen def, def ngeen ko.
What you did, you have done,
Kenn mënu si dara.
And nobody can do anything about it.
Bu ngeen ñu jamee, maa ngi tëdd lopitaan.
Because when you shot at us, I was admitted at the hospital.
Si ngoon lu Yaya Jammeh joxe speech bi mu jógee, maa ngi ko dégga.
In the evening, the speech Yaya Jammeh gave, I was listening to it.
Mooy ne ñuñ jam si border bi Umorto.
That is to say that those that were shot at the border in Omorto, The one that died,
Ku gaañu. Danañ ko dem suuli.
They will bury him.
Ku gaañu.
The one that was injured, They will treat him.
Danañ ko faj. Benn soldaaram du dem court.
None of his soldiers will go to court,
No case file.
And there will be no case file.
Did you hear Yaya Jammeh say that?
Si télé bi.
Yow dégg nga Yaya Jammeh wax loolu?
Si télé bi.
On television.
Télé bi or radio bi?
Télévision si biir lopitaan bi.
Television inside the
GRTS, maa ngi ko xool nii.
I was watching GRTS just like this.
How did you feel when you heard that?
Loo yëg nag bi nga déggee kàddu yooyu?
Dama jooy.
I cried.
Why?
Lu tax nga jooy?
Ma ne kon dañoo rey Pa Mané si zéro.
So I said, so Pa Manneh will just die in vain.
So mënta ñu gaañ ma si zéro.
And I was also wounded in vain.
So nii lay demee ba dee kon.
So this is the way I will be until I die.
Ma ne ko non.
I said no.
Am na ko tëdd suma boor.
There was someone who was lying by my side, Antu Ndong.
Antu Ndong. Moom moo nekk six si bed bi, maa nekk seven.
He was six on the bed and I was the seventh.
Foofu la ñu dee ooyee six and seven, maak moom.
That was where they called us six and seven.
Mu ne ma, Gore.
He said to me, Gore,
Xawma la de.
I do not know you.
I see a lot of people are coming to visit you.
Mu ne ko dama dee gis nit ñu bari ñoo xam ne dañ la dee seet si la, waaye xawma la.
Wante teel a la téene góor nga.
But you are a man.
No. Muñal rek.
Just bear.
No, lii.
When you now saw these junglers at the bar, you have been told that you were shot by Oya and
Mel Tamba.
And Tamba. Did they say anything about Yaya Jammeh?
Bi nga gisee jongula bu ñooñu bañ wax la ne Oya ak Tamba ñoo leen jamoon fetel yi, ndax wax nañ dara lu jëm ci Yaya Jammeh?
Waaw.
Yes.
Because Noah mu ngi ma oo, moom ak Sana Manjang.
Because Noah called me with Sana Manjang.
Ñu ne ma.
And they said to me,
Ñu ngi la feel.
We feel you.
You are our brother. We are all Gambians.
Yëg nañ sa mitit, yow ñun ñëpp waa Gambia ngeen
Wante lu ma bugga mooy ne.
But what I want is that
Foog nga am patience.
You must have patience.
Ñun dinañ def suñ ak lu ñu munta mun.
We'll do our utmost best.
Ñu dem si ndey mbila bi, mooy Yaya Jammeh.
To go to Yaya Jammeh.
Wax ak moom.
And talk to him.
Waxoon ne ko 2001 gunshot bu happen on Umorto.
And to tell him that the shooting incident that happened in 2001 in Omorto,
Koo xam ne kooku mu ngi dund, gis nañ ko.
The survivor, we have seen him.
Gis nañ ko nii, waxtaan nañ ak moom.
We have seen him and we have had a discussion with him.
And he need a help.
Gis nañ ko te dafa soxla ndimbal.
Dafa soxla dimbal.
He needs help.
Did they do that ultimately?
Gannaaw bi def nañ loolu.
After they said that to me,
Ma ne ko, ah, Noah.
I said, Noah,
Because of Car Wash.
Because of Car Wash,
Ma xam leen.
I came to know you.
Ak Sana Manjang.
And Sana Manjang.
Ak Ñaabali.
And Nyabali.
Michael Correa.
Michael Correa.
Mike, beneen Mike bi, xaw ma santam bi, xaw ma Mendy la sant, xaw ma Sambu.
Mike, the other Mike, I don't know his surname.
Ñëpp si leen ma ñëw rakam, si leen ma ñëw xàmmee ne man lañ jamoon Umorto.
All of them. That was when they all came to know eventually that I was the one that was shot at Umorto.
So ñu téye ma xarit.
So they befriended me.
Saay bu ñëwee Kololi.
Each time they came to Kololi,
ñu ne ma ñu ngi sa affaire.
They will tell me that we are on pursuing your case.
Wante foog nga may ñu.
But you must give us some time.
Because ñu ngi busy days yi nii.
Because we are busy these days.
Ah, maa ngi leen di xaar de.
I would say to them, "Well, I am waiting on you."
Did anything eventually come out of it?
Gannaaw gi nag ndax am na dara lu ci faaxee ko?
Ba tey.
Up till date.
While you were working at this place, did you change your life?
Ba ngaa liggéey foofu nag ndax yow am na lu soppeeku ci sa dundin?
At around 2010?
Jamono 2010.
Foofu dama fa Waaw, foofu dama fa bàyyi.
Yes, I left that out.
Because dama am tubaab.
Because I had a European friend
Bu jëndal ma oto.
Who bought a vehicle for me.
Vivo 200 Benz.
V-Boot 200 Benz, yes?
Yeah, mu ne ma pour nga dimbale sa boppa.
And told me to use it to help myself.
Because dama ko wax suma problème.
Because I told the friend my problem.
Him or her?
Tubaab bi.
Tubaab bi góor la am jigéen?
Góor la.
Was a man.
Ma ko waxee suma bopp, mu ngi tudd David Thomas from Wales.
When I told him my issue, called David Thomas from Wales,
Mu ne ma, "I will help you."
He said to me, "I will help you."
"But you will leave the job, you go and help for yourself."
Mu ne ko dinaa la dimbale de waaye dangaa bàyyi liggéey bii nag nga dem dimbale sa boppa.
Liggéey bi lu ñu lay fay amul njëriñ.
The pay that you are getting from this job will not benefit you.
Yeah, and you can die here.
Mun naa am nga dee fii sax.
Because mandikat mun naa mandi ñu xee ñu jam la fii nii.
Because two drunkards can get drunk and start a fight and you'll be stabbed to death here.
Si la dellu bu mu ñëwee mu jëndal ma oto.
So he returned home, and when he came back, that was when he bought the vehicle for me.
And what happened to that vehicle?
Moto bi nag naka la mujjee?
Oto bi 2010 laa ko amee.
I had the vehicle in 2010.
2011.
In 2011
Mooy dee bu Macky Sall ñëwee fii first day am pour mu ñëw Gambia.
Was when Macky Sall came here on a visit the first day.
Maa ngi jógee Sénégal bi dem Turntable.
I left the Senegambia on my way to Turntable.
Ma romb ko Ozone.
Turntable where?
Turntable bi fan?
Bursu bi.
Proceed.
So bu ma maa ngi dawal.
I was driving.
Mooy guddi la.
It was in the night.
At around what time?
Ban waxtu la woon?
11 12, 11 to 12, something like that. Ma fàttewul.
If I have not forgotten, between 11 and 12.
So maa ngi xool suma seetu yi, maa ngi gis oto mu ngi suma gannaaw.
I looked at the mirror and I saw a vehicle was behind me.
No.
Can you describe the vehicle?
Di nga mën a wax moto bi naka la mel?
Bu ñuul la.
It was black And long,
Bu gudda. Parce que lamp yi lamp yu leer nañu la amee yu leer.
Had bright, very bright lights,
Am ngi doo double signal.
And it was on double signal.
Ma gisee loolu ma bàyyi yoon bi.
Did you hear anything?
Déggoon nga dara? Moto bi ñëw.
Dégguma dara De.
I didn't hear anything.
Any sirens?
Dégguma dara de. Dégguma silence bi tamit.
I didn't also hear the siren.
Oto bu ma toppa boobu moom rek la, convoy boobu moom rek la.
The vehicle that was behind me was the only one in that convoy.
Benn topp si gannaawam.
There was none after it also following it.
And then what happened?
Mu gisee double signal laa wàññi suma tànka.
When I saw the double signal, I slowed down And I went off the road.
Bàyyi yoon bi. Suma tànk yi left side bi right side bi wàccee ba wàcc tali bi. Si boori pole lampa bi taxaw nii si boori side yoon bi.
When the right side of When the right side of the vehicle,
Xool suma oto bi nekk waaye nekkuma ku stop de, maa ngi daw si side.
Right side of my vehicle, the right tire was off the road.
Foofu la moom convoy bi fekk ma mu dóor ma.
I was riding, I didn't stop, but I was riding slowly, and that was where the convoy found me and knocked me from the back.
You were already off the main road, correct?
Mel ni da nga jóge woon ci yoon bu mag bi yaa ngi doon wàcca ci suuf.
Si suuf bàyyi naa yoon bi.
I left
Diggante yoon bi ak pôle yi. Laa nekk.
I left, I left the road and I was between the road and the electrical poles.
Was the entirety of your vehicle off the road?
Sa moto bi yépp bàyyi woon na yoon bi.
Bàyyi na yoon bi.
It was off the road.
Parce que oto bi nu ko moto bi laalee.
Because
Comme tourné dóor pôle bi.
When the vehicle was hit from the back and it turned and hit the pole.
Fa dóor pôle bi mu dóor beneen pôle bi.
It hit that pole and another,
Su la oto bi saaraan.
And that was when it somehow,
No, it lost control.
Okay.
Ye mu cross road bi.
And went across the road.
Boori Elton noonu.
On the left-hand side or still on the right-hand side?
Maa ngi right Ma jógee right ma dem left hand.
I was at the right-hand side and I left from the right-hand side onto the left-hand side.
It must have been hit very hard then.
Very hard.
Bon moto bi Dal na la bu baax de.
Bu baax sax de. Oto bi dafa lemu.
Very hard. In fact, the vehicle was
Rumpled?
Rumpled. Sorry.
Yeah.
Yeah.
Toogi gannaaw bi si gannaaw si maal bi ba si toogi gannaaw bi nii la def dafa dugg.
From the back
Pare-brise bi toj bu kanam bi yëpp.
To the windshield were all
Windshield, both back and front broke.
So si laa taxaw ma wàcca.
Oh, hang on. Was this an accident?
Ndax lii accident la woon?
Man de foog ma ne accident la. Man foog naa ne lii man xaw ma ndax ñuy dawal oto bi dañoo naan gisuñu yoon bi oh dañoo bëgg a def lu ñooy def rek because seen lampe bi headlight bi mu ngi si toogi gannaaw bi.
I don't think this was an accident, but I don't also know whether the people who were driving the vehicle were drunk or did not see their way, because the headlights were directly on my back seat.
Explain to us how you were hit. We want to understand how the event unfolded.
Waxal ñu naka la la moto bi dal mbokkee dañ bugg a xam mbir yëpp naka la demee.
Because you said you were looking from the rear view mirror.
Yeah.
Ndax yaa ngi wax ne yaa ngi doon seet ci seetu bi di gis ci gannaaw.
Waaw.
Yes.
Please, please make us understand what happened.
Waaw dama wàcce tali bi.
I went off the road, Just like this, Just like this.
Nii laa def. Nii laa def. Di xaas so lii ma wàcc tali bi man oto bi nii la ñëwee fii la dóor.
So this is the highway, and the vehicle came And hit me from the side.
Moom dafa égaat kaw tali bi. Wàcc na tali bi moom mu dóor ma mu égaat si kaw tali bi.
It went off the road, hit me from the side,
Dem taxaw Elton Bijilo.
And went and stood at the Elton in Bijilo.
Did he just came and pass, or did he jack at you and then got back on the road?
Yes, noonu la ko defee.
Yes, that was how he did it.
Did it feel like you were pushed off the road and then they went back on the road?
Dafa mel ni ñoom dañ jël sa moto bi puus ko mu teggi yoon wi pare ñoom ñu éegaat ci kaw yoon wi.
Mus moto bi tege nekku si kaw yoon wàcc na yoon bi mu ngi si xeeri xonq yi diggante xeeri xonq yi ak tali bi pooli lamp yaa nga fa am gaab foofu oto bu na faa xeej.
The vehicle was not on the road. It was
Nga bàyyi tali bi ngay daw side boobu noonu sax.
On the gravel path you have between the electrical poles and the highway. It's enough space.
Moom dafa wàcc tali bi ñëw dóor ma.
It went off the road and came and hit me.
And it went back on the road.
Yeah.
Did it appear that the driver had lost control or not?
Mel na ni ndax driver bi moom dafa saaraanoon wala déet.
Man si loolu laa ko foogee.
That was what I thought.
Wante am na ku wàcc si oto bi.
But someone alighted from the vehicle, came
ñëw ne ma je amam faa.
And said, "Behold, he's not dead."
Maa ngi ragal.
I was afraid.
Is a army mu ngi sol uniforme.
He was a soldier dressed in uniform.
Non waxuma maa ngi toog si baar bi nii rek.
I didn't speak. I was just seated at the steering wheel.
Nit ñaa ngi taxaw.
People were standing.
Ci la demaat moom mu dugg oto bi gaa yi dem.
So he left, got into the vehicle, and they went away.
Did they try to remove you from the car?
Non.
Jéemoon nañ sax pour génnee la ci biir moto bi.
Dafa ñëw rek mu ne ma ah deewul.
He came and said, "Oh, he's not dead.
Gaa yi ne ko non Kii deewul waan sonn na.
He's not dead." And they said to him, "No, he's not dead, but he's weak."
Did they try to get you any medical assistance?
Non.
Jéem nañ pour jéem laa dimbale faj wala dara.
Non.
And then they left.
Noonu lañ demee bàyyi la fa.
And how soon after did the convoy arrive?
Gannaaw loolu nag moto yi teglande woon convoy bi kañ la egsi?
Convoy bu ma laalee benn moto topp ko.
The convoy that hit me, no vehicle was behind, following it.
Foofu maa ngi fa taxaw moo doon 30 minutes.
I was parked there for more than 30 minutes.
Maa ngi taxaw foofu noonu.
I was
Maag nit ñi ñu ngi taxaw ñu ne ma ah bro lii de nguuru Yaya Jammeh la yeboo nga jël sa oto bi yóbbu ko garage bii moom doo ko mën a defaraat.
I was there and the people said to me, "This is Yahya Jammeh's government. The best thing for you is to take your vehicle to the garage and repair it."
And what did you understand that to mean?
Loolu nag biñ la waxee loolu loo foog ne loolu la tekki?
Mais leen non, damaa dem Brusubi police station.
I said to them, "No, I am going to the Brusubi police station."
Beneen koto mu ngi fa, fàtte naa turam bi, kooku xam na ma sax, mu ne ma Gore, mu ne ma yee, mu ne ma don't against these people.
There was one bigger brother of mine who was there, whose name I had forgotten, but I know him. He said to me, "Goro, don't test these people."
And did you eventually go to the Brusubi police station?
Ndax gannaaw gi Jotoon ngaa dem Brusubi police?
Dem naa Brusubi police station.
I went to the Brusubi police station.
And what came out of that?
Ma wax police mais dama am accident maa convoy bi.
I told the police I have an accident with the convoy.
Was it an accident or was it a hit and run job?
Accident la wala dañ la mbëkk rek daw?
Nga foog nga wax accident pour ñu mën a understand because dama ne gars yi ñoo ma tampon seen convoy bi.
I had to use accident for them to understand. I told them that I was hit by a convoy.
And what did the police do?
Mu ne ma fan, ma ne ko between Coco Ocean Bijilo.
They asked me where, and I said at the Coco Ocean in Bijilo.
Mu ne ma ah, ba mu Yaya Jammeh la moo loolu ti de.
And they said, "Well, that is Yaya Jammeh's people."
Ñooñu gars yi Yaya Jammeh ne de sa oto bi dafa yaaxu, ma ne oto bi dafa over yaaxu.
They said, "Those are Yaya Jammeh's people." And they asked, is your vehicle destroyed? I said, "It's very much
After mu jël kayit binda suma tur, binda suma téléphone number, mu ne ma naa la oo.
After he took a paper, took down my name and my telephone number, and said that he will contact me.
Ba tey.
Up till date.
He never called.
Musul laa call ooyaat?
Non.
And did you get any compensation?
Non.
Am na benn ndàmpaay buñ la jox?
Ba tey.
Did you go back to the police station to find out what happened?
Dem naa foofu sax, police bu ma waxal seen SO bi sax dañ ko transfer.
I went there. This SO I was speaking to, he was transferred.
Laajte turam. Nangu ñu ma wax turam.
I asked for his name, but they wouldn't tell me.
Xamee naa ko Wante xaw ma turam.
I could recognize him, but
Gisee tey sax dinaa ko xam.
I asked for his name, but they were afraid to tell me. But I can recognize him. That's what you said, right?
Yeah.
Okay. So you never got any compensation?
No.
Did you sustain any injuries during that accident, that hit and run job?
Accident Accident boobu ba mu xewee biñ la mbokkee rek daal di daw dem bàyyi la fa, ndax amoon nga benn gaañu gaañu boo ci jëlee?
Waaw, suma jëbi moo néewi woon.
Yes, my forehead
Suma fii moo néewi woon.
was swollen.
Did you go to the hospital?
Demoon nga lopitaan?
Non, dama dem tàngal ndox mu tànga def ko si suuf damp ko.
No, I went home, boiled some water, and put it on sand, and I used it to massage the place.
And what happened to the vehicle eventually?
Moto bi nag, sa moto bi moom nu mu mujjee?
Moto bi ah aw ma xaalis bu ma ko defaree, ma jaayee ko 40,000.
I did not have any money to repair it, so I sold it for 40,000.
How much did you buy it for?
Ñaata nga ko jëndee woon?
180.
180 what?
$180,000 yi 185 la gars yi wax, ñu jaay ma ko 180,000.
For how long have you used it before you sell it?
Moto bi.
Only one year la oto bi daw, second year bi mu yaaxu.
The vehicle ran for only one year. It got destroyed in the second year.
If you were to sell it before the accident, how much would you sell it for?
Mun naa ko jaayee 150.
I could have sold it for 150.
And all you got from it was 40,000.
40,000. Loolu sa engine bi laa jaay.
That was, in fact, the engine which I sold.
And the body?
Boobu kay scrap lañ ko def.
It was a scrap.
So the vehicle totaled pretty much.
Body bi foog naa 7,000 la.
The body, I think, was 7,000.
Wala 40,000 mu nekk 40 47,000.
Added onto the 40 would make it 47,000.
How do you feel when that happens to you?
Bi la loolu dalee nag yow loo yëg?
Nekkul ne man kenn rek la dal, bu ko dal na taxi driver yu bëri fi yoo xam ne Yaya Jammeh mu leen tampon seen oto bi yaaxal leen.
It didn't happen to me alone.
Happen na Sénégambia.
There were some that also were knocked by convoys and their vehicles were destroyed.
Ñaari taxi Sénégambia yàgg nañ faa taxaw.
It happened in Senegambia. Two taxis, they've been standing there, they are parked for a long time.
Benn bi traffic light fii nii.
The other one at traffic light here At the Kairaba Avenue.
Kairaba Avenue. Benn bi turntable.
The other one at the turntable.
Waaye maa ngi déggoon si suuf ne
I used to hear in the grapevine that there were some whose vehicles were being repaired.
am na ñu fay seen oto yi.
How did you feel when yours was not paid for?
Bon nag yow loo yëg bi nga yëgee ne am na ñuñ fay te yow fayuñ la?
Ma demaat si Brusubi police station bi.
I went back at the Brusubi police station.
Ma ne leen Dama dégg ne Yaya Jammeh mu ngi fay nit ñi oto yu mu yaaxa.
I told
Te man ñëw naa fii report si fii ni Brusubi police wax leen dama am accident Coco Ozone, diggante Coco Ozone ak Bijilo Hotel. Convoy ba ma tampon. Seen SO bi jël suma tur, jël suma telephone number, ne ma after I will call you, ba tey calluma.
I told them that I heard that people whose vehicles were being hit by Yaya Jammeh's convoys were being compensated. And that I came here and I told you that I had an accident between Coco Ocean and Bijilo Hotel. And the SO that was here took down my name and telephone number and said he will call me, and I never got called.
How do you feel that you've never been called and you never received any compensation?
Loo yëg nag ne yow ooyuñ la ba pare dampuñ la, fayuñ la dara?
Boobu si laa ñëw, because gis naa Sana Manjang, wax ko ko.
That was when I came and I told Sana Manjang.
Ma ne ko dama am accident ak sa gaay yi. Gaay yi dawal convoy bi.
That I had an accident with your people who were on a convoy.
To Ñaabale mu ne ma i ñannee faalale.
That was when Nyabale said to me, they should have killed you.
He said, "Why don't leave the road?"
Mu ne ko dañ la waroon a rey, lu tax bàyyiwuloo yoon bi?
Ma ne ko xanaa yaa doon dawal oto bi?
I said to him, "Were you the one who was driving the vehicle?"
Mu ne ma hay nintelem ngeje moto mano kan mbe takilale fo ye supanjaleñ.
He said to me, If I was the one driving and I saw you inside the vehicle, I will knock you until your vehicle will somersault.
I'm not your friend then.
Then I said to him, "Then you are not my friend."
He said, "Friend, sorry de, friend Babi."
Well, he said friend and then he cursed the mother.
Was he normal or was he drunk?
Mu ngi àndoon ak sagoom wala dafa màndi?
I look him, because he used to joke with me sometimes. I look, I say, "You are drunk."
Xam nga dama ko xool rek.
He returned the same word again, drunk, nangam.
Nit daf dee kafa man léegi-léeg, dama ko xool rek mu baamtuwaat saaga ba mu saaga woon.
Waaw.
But this was not your last encounter with members of the Gambia Security Forces, was it?
Bii nag moom du sa jànkuwante bi mujjee de ak waa Gambia Armed Force ak soldaar yi, du noonu?
Security forces.
Ñi nga xam ne ñoo amee wàlli kaaraange gi.
Waaw, des na tamit si keneen tamit, am na ku des tamit, Jesus mu ngi fa, Ensa Badji.
Yes, there is one more. Someone is left, Jesus, Ensa Baji.
Tell us about that.
Wax ñu boobu nag naka la demee.
Ensa Badji, dama aba suma friend beebeem bi mu ngi liggéey Gambega, ñu koy wax Bakar Jammeh.
I borrowed my friend's scooter called Bakar Jammeh. He worked at Gambega.
Ma dem Serekunda.
I went to Serekunda.
Bu ma ñibbisi,
When I was coming home,
ma jaar si marché bi.
I went through the market,
Serekunda market, dem si jumaa ji, war a dem Churchilltown.
The Serekunda market, towards the mosque en route to Churchilltown.
Gis naa pick-up bu taxaw si boori Johnson ni after jumaa bi sooy dem Bundung Churchilltown.
I saw a pickup parked by the Johnson when you are going to Churchilltown around Bundung.
So si laa romba.
That was when I passed.
Maa ngi dem.
I was going.
Balaa ma àgga Churchilltown, Safiding, former Safiding, opposite essence bi.
Before I got to Churchilltown at the former Safidin, opposite the filling station,
Foofu laa gisee pick-up bi ñëw tampon ma.
That was where I was knocked by the pickup.
Si laa daanu.
Was it an accident?
Ndax loolu accident la woon?
Loolu foog ma ne accident la, xaw ma lu xew.
I don't think it was an accident.
Loolu du mën a nekk accident.
I don't know what happened. That could not have been an accident.
Su nekkoon ne da nga ma wax ne da nga teg checkpoint, ma ñëw romb ak suma bébé bi.
If at all you said, If at all you said to me that you had mounted a checkpoint and I came and refused to stop,
nga arrêté ma, ma bañ. Boobu mun naa wax ne failing to stop la.
I could say that could be a failure to stop.
But stopuloo ma.
But you did not stop me.
Gisuma police tamit si kaw yoon bi.
I did not also see any police officer on the highway.
Bu ma tamponee,
When he knocked me, Until I fell into the ditch.
dama daanu si pax bi.
Were you deliberately hit or was it an accidental hitting?
Tampon boobu dañ ko tey tampon la wala accident la?
Loolu daf ko tey.
That was deliberate.
Ko xamul tax mu def loolu.
I don't know why he did it.
Gisuma benn loo xamee ne nii Loolu mun naa wax ne lii moo tax moom mu def loolu noonu.
I see no reason why he could say, or it could be said that that was the reason why he did so.
Do you know who was in the pickup?
Xamoon nga pick-up boobu, moto bi, kan moo ci nekkoon?
Ensa Badji si boppam moo ko doon dawal.
Ensa Badji himself was the one driving.
And who is this Ensa Badji? Does he have another name?
Essa Badji Mi am na beneen tur buñ ko xamee?
Jesus. Jesus.
Where is he now? Do you know?
Ñu ne mu ngi liggéeyaat si government bi.
Jamono ji
They said he's working again in government.
Where in the government?
Fan laa liggéey ci nguur gi?
Xaw ma ko de, waaye maa ngi ko déggoon.
I don't know, but I heard it.
Where was he working at the time he hit your vehicle?
Jamono bi mu laa mbokka noonu Fan la doon liggéey?
Mu doon liggéey Serekunda station. Serekunda station la nekkoon. Xaw ma dañ ko promote, xaw ma dañ ko promote woon de, xaw ma ndax xaw ma dañ ko promote next to IG, xaw ma next to lan, xaw ma lan.
He was
But bu mu doon liggéey ak Postal.
He was at the Serekunda police station. I'm not sure whether he was.
What kind of a government officer was?
Parce que man Jesus CID la ko xamee woon.
I knew Jesus with the CID.
Xaw ma fan la tourné dugal police, xaw ma fan la tourné ba dugal si leneen yoo xam ne xaw ma ko.
I don't know how he maneuvered his way into the police or other things. I don't know.
But Mr. Sallah, CID is part of the police.
Waaw, xam nga ñaari tur lañ.
CID ci police bi la bokk.
Waaw.
Yes.
CID kay CID la, police police la.
CID is CID and police is police.
Immigration, immigration.
CID tam police la.
Waaw, ñoom tamit dañuy def seen Investigation, ñoo lay def investigation comme soo amee dara problème yi yoo xam ne dañ ko bañ a.
CID too is police.
So what happened after your scooter was hit?
Lan moo xew gannaaw sa beebe boobu buñ ko tampoŋee?
Bu ma tamponee dafa wàcca.
When he knocked me, he alighted,
Fekk ma fu ma tëddaa.
Found me where I was lying down.
Ma bugg a jóg, mu génne pistolem bi.
I tried to get up and he removed his pistol And he hit me on my face And I fell down.
Dóor ko suma face bi. Ma daanuwaat.
Did you sustain any injuries?
Amoon nga ci benn gaañu gaañu?
Yee, mu nga nii ba léegi maag bi duma ko mus a fàtte.
It's here up till date.
Could you come close to the commissioners and show them the mark? Could you show them all? And what kind of injury did you sustain?
Ban façon ngi gaañu gaañu nga fa am?
Dafa xaroon.
It was torn.
Xóot no.
And it was deep.
And then what happened after that?
Lana xew gannaaw boobu?
Mu eb ma si pick-up bi ak motorbike bi yëpp, bébé bi.
He took me onto the pickup with my scooter,
Mu indi ma Serekunda police station.
Took me to the Serekunda police station.
Did he tell you why he was doing that?
Wax na la lana tax muy def loolu?
Don't tell me nothing. Waxuma dara.
He didn't tell me anything.
Dafa ma indi gannaaw Serekunda station, si gannaaw station bi mu wàcce pick-up bi, wàcce ma, mu wàcce bébé bi, wàcce ma, handcuff ma si tànki bébé bi.
He took me behind the police station. He brought down the scooter and then he handcuffed me onto the scooter.
Foofu laa fanaan si biti ba bët set.
And that was where I spent the whole night.
Could you sit out there and demonstrate to us how you were handcuffed on the scooter?
Mën ngaa toog fii nga wax ñu naka lañ la ceenee ci beebe bi?
This is the scooter. I sat down like this. This is the tire of the scooter.
Handcuff bi.
That was where he put the handcuff.
Mu handcuff fii.
And he handcuffed me
Mu ne ma, "You will sleep there."
And said to me, "You will sleep there."
Foofu laa fanaan ba bët set.
And that was where I spent the night till the morning.
Did he tell you why?
Wax na la lu tax mu def loolu?
Foofu la ma bàyyi daal, mu dem yoonam.
That was where he left me and went away.
Did he tell you why he was doing that?
Waxuma si dara.
He told me nothing.
Man dama foog ne daal kii daal dafa def lu ko neex rek.
I thought this guy was just doing what he liked.
Were you taken inside the station to be processed?
Dugal nañ la ci biir police station bi pour binda sa mbir?
Mais la dugguma si biir, gannaaw police station bi fu ñuy paak oto yeeg rider yu am accident yi, foofu la ma paak man.
I told you I did not go inside the police station. I was left where they used to park vehicles and the motorcycles that were involved in accidents.
You said that You had a cut, a very deep cut. Were you bleeding?
Nga ne am nga xar-xar boo xam ne bu xóot la.
Yeah.
Ndax yaa ngi doon naaca?
Suma yére bi yëpp deret la.
All my clothes
Dama bleed ba fi yëpp wow koŋ ak deret. Yëpp a wow.
All my clothes,
Fulaa fulaat nelaw ba suba.
My clothes were
Were you taken to hospital? Were your wounds attended to?
Sa gaañu yooyu ndax toppatoo nañ ko?
Si suba si laa gis Mustapha Gueye from Jarra Soma, is a immigration.
In the morning, it was when I saw Mustafa Gay, an immigration officer from Jarra Soma.
Bu ubbee bunta bi, buntu néegam bi, moom foofu la stay foog naa Serekunda Station.
He lives there, I think. When he opened his door to his room and saw me,
Maa ngi toog because si guddi gi maa ngi doon display, maa ngi doon yuuxu.
Because in the night I was screaming.
Because mënuma tëdd tëdd bu correct.
Because I was I was not able to lie properly because the place was tight.
Bopp baa ngi tight. Ba léegi mag baa nga
Up till now, The mark is here and I'm unable to.
Because su ma ko dee def nii. So Moustapha mu ne ma mu ah Moussa lu xew booy?
Mustafa said to me, "Musa, what happened?"
Ma ne ko sa waa ji mu ma tee démb si guddi tampon ma yaaxa suma machine jàmbur bi ba pare dóor ma full pistolet bi suma feesi bët bi booy moo ma def lii nii.
I said to him, "It was your man who knocked me down yesterday, destroyed someone's scooter which I had borrowed, and then hit me with a pistol here and then brought me here."
So si la dugg si biir station bi moom.
That was when he got inside the station And spoke with the police.
Mu wax ak police yi. Wax ne booy kii suma waay la since Jarra Soma.
And told them that this is my friend since Jarra Soma.
Lu xew ñu ne Ah ñu ne ko saa yi moo ko fi indi de Gisos waxuñu dara.
And they said to him, "Well, he was brought down by Jesus and he has told us nothing."
Moo ko fa indi moo ko fa paak xanaa ñu jëm koo call.
He was the one who brought him and parked him there. Well, except if we called him.
Ñu ko koolee.
When they called him,
Muy leen ala bulaay taa.
He said to them, "Release him to go."
Ñu ne ko but sir, this is wound.
They said to him, "Sir, but this is a wound."
Mu ngi gaañu.
He's wounded.
Non mu ne ok na ko one officer yóbbu Serekunda clinique.
He said, "Well, then let one officer take him to the Serekunda clinic."
Lu mu lay wax ni lu am la.
What I am telling you is what happened.
Yóbbu ma Serekunda clinique.
They took me to the Serekunda clinic.
Ñawuñu ko de.
They did not stitch it.
Ko clean rek fompa deret bi nii rek.
They just cleaned it, removed the blood,
Plaster ko.
And they put a plaster over it.
Jox ma paracétamol.
They gave me paracetamol.
Indi ma waat si station bi.
They brought me back to the station.
Ñu ne ma mun ngaa ñibbi. Jëlal sa bébé bi.
And they said to me, "You can go home. Pick up your scooter and go home."
Ma ne leen bébé bu yàqu lii alali jàmbur la moo ma ko dañ ma ko abal.
I said to them, "A scooter that is destroyed, this is someone else's property. I borrowed it."
Police mu ne ma fote ma laf kayro la ba.
The police officer said to me, "Do you not desire peace?
Say ila sokono.
Go home."
Laa yëkkati bébé bi.
That was when I picked up the scooter,
Yóbbul ko boromam.
Took it back to the owner, Bakar Jammeh.
Bakar Jammeh. Ne ma booy yéena ma si ma beetu ñaa ngay ko yes.
Said to me, "You have destroyed all of my scooter." And I said to him, "Yes."
Jumala ñing kelang?
He asked, "Who did this to you?"
Ngay Jesus.
I said to him, "Jesus."
Ko Ensa Badji?
He said to me, "Ensa Badji?"
Ngay yes.
I said, "Yes."
Aye takile?
Did he knock you down?
Ne ko daf ma tampon zéro.
I said, "Yes, he knocked me For nothing.
Ma lan laa ko def?
And I don't know what I have done to him."
Nekkoon ne maa ngi amee dara sax loo xamee sax nguur gi nanguwuñ ko.
But all I was even in possession of something which the
Tell us the truth, Mr. Witness. Were you a drug dealer?
Non.
Wax ñu dëgg bi nag ndax yow dang daan jaay drogue?
Ensa du ma dee jaay su ma jaay naa la ko wax.
I don't sell. If I sold, I will told you. We are all men.
Du ma si nëbb dara lu ma la wax lu am ni Jesus moom si boobu suñu daan wax ne dëgg la.
Were you associated with any drug dealing at the time?
Ndax dang daan dem jëflante ak ñi nga xam ne ñooy jaay drogue jamono boobu?
Well, dëkk bi moom suñu dëkk la.
Well, the country is our country.
Fii jaaykat yi bëri nañ.
And there are many pushers.
Ay moom Foo dem jaaykat yi tay mu ngi fa.
And as for cannabis, wherever you went,
Man tuuxkat laa man dama dee tuux man nekkoon dama dee jaay man dama dee tuux man I smoke.
Wherever you went, there are many sellers. It's not that I sold, but
That's why I know them. Any sellers I know them, I go and buy and I smoke.
I smoke, I don't sell. So if I know a seller, I'll go and buy and smoke.
Téye nañ ma.
They caught me.
Ma fay 300.
I paid 300.
Téye nañ ma.
They caught me.
Ma fay 5000.
I paid 5,000.
To ganja fii Sénégal bi fii.
Here in Senegambia.
Waaw.
Yes.
So would it be correct to say that Jesus may have identified you as maybe one of the dealers?
Xëy na fooguloo ne Jesus daf la gisee ne yow kenn ci jaaykat yi nga.
Su ko gisee tamit man Musuma téye. Yàlla xam na ak Alxuraan bu ma waat nii, moom si boppam xam na musuma téye.
Even if he took me to be one, God knows that he has never caught me before.
But the police had caught you before on two separate occasions.
Waaye police yi téye Police yi téye nañ la ñaari yoon.
Non, man drug squad moom ma dee téye.
No, it's the drug squad who usually caught me.
And they police officers too?
Police, non. Police musuma téye tay Gambie bi fii.
Police never caught me.
Non, drug squad moom ma dee téye.
The drug squad that used
Suñ ma téye dañ dee compromise, ma jox leen dara ñu dem seen yoon, joxal ma suma taay bi.
And when they catch me, we used to compromise. I'll give them something, they give me back my cannabis, and I'll go my way.
Mr. Witness, you're saying that not only were the police corrupt, but the drug squad were also corrupt.
Moo.
Bon yaa ngi wax ne du police yi rek a jubadi de, drug squad bi tamit jubuñ de.
Waaw di.
Yes.
Loolu kay ba tey sax, ba tey ji suba nii sax.
Up till today, this morning, in fact.
How do you feel when Jesus treated you in such a manner?
Yow loo yëg nag bi la Jesus dafee jëf jooju?
Mere naa ko.
I was angry with him.
Awma doole pour xeex ko.
I was not having the power to fight him,
Te mënuma si def dara.
And I could do nothing about it.
Parce que mu ngi liggéey si nguur gi.
Because he worked in the government.
Pare yóbbu na ma si police station, bàyyi ma si gannaaw station bi, handcuff ma si suma motorbike, ma nelaw fa te police yaa ngi gis loolu noonu.
And secondly, he took me to the station, behind the police station, handcuffed me on my own scooter, and the police officer saw it, saw that.
Mr. Chair, I would want to leave it at that. I hand over the witness to you for further questioning. Thank you, Mr. Sallah.
Jërëjëf Mr Sallah, léegi ñu jébal la nag commission bi bu dee am na luñ laa laaj.
Thank you very much, Counsel, and thank you, Mr. Sallah, for your testimony.
Jërëjëf counsel, jërëjëf Mr Sallah ci seede yi nga fi joxe.
To be shot with an AKA rifle and twice involved in automobile hitting your car and yourself, you are quite a survivor.
Pour jam la fetel ak yeneen yi nga xam ne yëpp moo la tampon yi la tampon ak sa moto tampon la it ak beebe bon yow daal Yàlla moo la musal.
Commissioners, if you have any questions to raise, please indicate. Commissioner Carr, you have the floor, please.
Commissioner Ka moo laa laaj si.
Thank you, Chairman.
Jërëjëf Chairman.
Mr. Sallah, man benn question rek laa am.
I have only one question, Mr. Sallah.
Bala maa laajte loolu, maa ngi laa wax sorry for what happened to you.
And before that, I want to say sorry for what happened to you.
Lu ma bëgg a laajte mooy body Pa Manneh bi foofu lañ ko bàyyi woon ndax dañ ko jëlee foofu noonu buñ la fa doon jëlee ndax jox nañ ko family am ndax joxuñ ko.
What I want to ask you is the body of Pa Manneh, did they bring it along when they were taking you, or did they give it to his family?
Man ak Pa Manneh ñoo ànda ba Banjul.
I came with his body up to Banjul, Up to the emergency room.
Ba emergency room. Bu ma xippee maa ngi ko gis mu ngi tëdda. Ko muur.
When I recovered, I saw him being covered.
Jërëjëf.
Thank you. Imam Jallow, floor, please.
Man de dafa am lu ma la bugg a laaj.
I want to ask you something.
Ba nga waxee ne ci sëriñ bi nga demoon.
When you said you had gone to the Marabout,
Nga ñëw ba nga dellusiwaat ña am nga am encounter bi le ak junglers yi.
And on your way back, you had this encounter with the junglers.
Yow ci jamono jooju yëpp ak liñ la toroxal yëpp.
In all of that time and all the hardships you endured,
Lu tax ba musuloo xalaat pour tudda sëriñ bi le ne yow foofu nga demoon, yow doo drug dealer?
Why did you not name that Marabout as the person that you had gone to and that you were not a drug dealer?
Lan looloo ma jaaxal.
That is what surprises me.
Waaw.
Yes.
Boobu.
That one,
Wax naa ko gars yi seen boppa suma statement bu ma binda.
I told them that on my statement, which I wrote At the quarters upstairs.
Quarters si kaw. File buñ ubbi pour man.
The file that was opened
Loolu laa bind suma statement.
Which contained my statement.
Bind naa ko fa comme man dewuma, ànduma ak Pa Mané, Yàlla xam naa ak yonent bi, ànduma moom dem Casamance.
I wrote that I did not go with Pa Manneh to Casamance.
Man kenn maa demal suma bopp Casamance.
That I went there alone to Casamance.
Te foofu la ma Pa Mané fekka.
And that was where Pa Manneh met me.
May ma lift.
And gave me a lift.
Dëgga.
True talk.
Thank you. Imam C.
Musa, na nga def?
Maa ngi fi.
So how are you?
Man li ma lay laaj mooy gars yi li ñuy def bi ñu doon ñëw foofu de naan.
What I want to ask you is that these people, when they came there to drink,
Nga doon liggéeyal mba ndax mos nañ ko amee indil jafe-jafe ci fay bi?
The person that you worked for, did they ever had any issues with him with regards to payment?
Su ñu amee bor ñooñu.
They never had a debt.
Ñaareel bi, biñ la waxee ne kii moo la fetaloon.
Secondly, when they told you that this guy was the one that shot you,
Kooku ñëwaatoon na foofu ngeen gisee wala booba nga ko gëj a gis?
Did he return so that you could see him again, or was that the last time you saw him?
Maa ngi gisee ak ñii ba 2016.
I see each other with these people up till 2016.
Su ma leen gisul dinaa call o ñu call ma.
If I don't see them, I will call them.
Naka Kololi, naka car wash, naka lii.
Or they will call me asking how is Kololi, how is car wash, how is this or that.
Bi la fetaloon moom ñëwaatoon na foofu wala keroog nga ko gëj a gis?
Kooku gis naa ko lu mot ñetti yoon si trafic bi sa tase naa moom mu ngi dawal taxi.
The one that shot you, did you see him again, or was that the last time you saw him?
Moom ML, moom ML Tamba.
That ML Tamba, I saw him in traffic on more than three occasions.
Parce que Bourse bi la am kër.
Because he has a house in Brusubi.
Phase 2.
In phase 2.
Dem naa ba këram.
I went up to his house.
Man, Sana Manjang, ñoom ñëpp, dafa amoon taka mu invite ñu.
Myself, Sana Manjang and the others. He had a wedding ceremony and he invited all of us.
Am nga jabar?
Do you have a wife?
Man mënuma am jabar.
I cannot have a wife.
Jërëjëf.
Thank you.
Thank you. Commissioner Bojang, you have the floor.
Thank you, Chairman. Musa, nte be diyaamu la Mandinka kaŋo.
I want to speak in the Mandinka language.
N lafita ka i kalamutandi ɲiŋ na ko.
I want to make you aware of this, that
Musa, man soose laay làkka. Dama la bëgg a xamal ne.
Pa Manneh la furee.
The corpse of Pa Manneh,
Niwi Pa Manneh.
Baadiŋolu ye a taa le.
The relatives took it.
Mbokk yi jël nañ ko.
A taa le ye a samba Brufut.
They took it to Brufut.
Yóbbu nañ ko Brufut.
Ŋa a baadiŋolu.
That was where we buried him.
Foofu lañ ko suulee.
Wo mu tooɲaa le ti.
That is true.
I ye a loŋ ko i maŋ a kalaŋo loŋ, n ka wo le yitandi la ko ŋa a taa le, i ye a baadee Brufut le.
You know, you are not aware of that. That is why I'm informing you that we took him and buried him in Brufut.
Xëj na xamuloo naka la def, loolu laa la doon leeral rek pour won la ne niw bi mbokk yi jot nañ ci ba suul ko Brufut.
Waaw, loolu dëgg la.
That is true, yes.
Mr. Chair, perhaps before you close the session, an interesting issue came up arising out of the question that was asked by Imam Sey. I just want the witness to clarify whether there is a direct relationship between any one of his injuries and his inability to have a wife, inability to get married.
Chairman, dafa am, balaa ngaa tëj, dafa am lu am solo loo xam ne Imam Si laajte na ko fii. Moo tax ma bugg a koo laaj ndax gaañu gaañu yi ko dal yépp moo waral ba mënut a am jabar.
Witness, can you respond to that question, please?
Ndax mun ngaa tontu laajte boobu?
Waaw, because jamono bu may am suma kattan dëgga.
Yes, because when I had my strength fully,
Su nekkoon jamono boobu maa ngi ko amee woon, time maa ngi amee suma doom yi ak suma kër.
If I had a wife at that time, at this time I would have had my children at home.
Wante bu ma amee problème yi nii,
But when I got these problems,
mënutuma amee suma boppa.
I was not in control of myself anymore.
Su ma war a dem uti jabar, fan laa koy dugal?
If I am to look for a wife, where am I going to take her to?
Kuy fanaan si single néeg bu amul light.
She cannot sleep in a single room without lightning.
Dañ la abal foofu noonu.
And that place is being given to you, borrowed to or lent to you.
Te lu may am a day less la. Te dinaa téye 100, ëllëg ma téye 50.
And what I earn in a day is small. Today I may earn 100. The next day I may earn 50.
Taxi tamit bu ma ko amee woon.
When I had the taxi too,
Bëggoon naa takka jabar.
I wanted to marry.
Dama xalaat ne xaalis bu ma amee.
But I thought that the money I had, If I should invest that to get a wife, And the vehicle broke down, They will laugh at me.
Su ma ko dugalee si jabar. Oto bi paan. Dañ may ree. Jaaxa bi mun naa wax ne waaw, man dama ko nax.
And the lady may even think that I had tricked her.
In essence, your inability to marry a wife is as a result of your poverty and not your physical inability.
Bon daal dafa mel ni li la tere am jabar mooy sa néew ci sa koom-koom, waaye nekkul ne daal ci sa wàllu jëmma daal nga mënut a sëy.
Waaw.
Yes.
Thank you for answering that question. Commissioner Kinte, did you want the floor? Please go ahead.
Hello, assalamu alaikum, Musa.
Alaikum salam.
Xam nañ am nga métit lool.
We know
fetal ak xew yu bari yu la dal.
You have so much pain, the gunshot and all the other things that happened to you.
Neexut, waaye ñu ngi ñaan pour nga muñ.
It's difficult, but we implore you to bear.
Man ñaari yëpp laa bugg a laaj.
There are two things I want to inquire about.
Njëlbeen bi, Pa Manneh bi ñu ngi ko tuumal ne dafay dem jëli drogue Casamance di ko indi Gambia di jaay. Ndax bés boobu yore woon na saak boo xam ne boo xamul ci biir lu ci nekk, waaye mun na laa jox xelal ne kii amoon na drogue ñu buñ doon ànda di dem?
First off, I want you to respond to the allegation that has been levied on Pa Manneh as being a drug dealer. On that day, that bag that he had, do you know what was there or, sorry. Or did you see any bag that day which will make you think that perhaps there was something there or drugs in the bag?
Waaw, dégg naa la boobu noonu.
Yes, I heard you. And on that issue,
Su ma gaa yi waxee ne ñu ne ma jaaykati taay la.
It was at the headquarters. When they told me that he was a drug pusher,
Ma ne leen ana taay bi?
I asked for the drugs.
Ñu ne ma bul laajte loolu.
And they said to me, "Do not ask for that."
Ma ne ko ankay.
I said, Of course, he had a bag.
Eb na saak. Saak bu comme saaki Adidas yooyu noonu la.
Those Adidas bags.
Moo ne si gannaaw bike bi.
That was the one behind motorbike.
Ma ne leen saak bi su ma ko gisee,
I said to them, if I saw the bag, I would identify it.
naa leen saak bii la. Waaye du ma mën a wax ne dafa eb taay.
But I cannot say that he had drugs
Gisuma taay bi. Gisuma saak boo xamee ne mu ngeen ko indi, ma xam ne saak bi moo nekkoon si kaw motorbike bi.
I cannot say that he had drugs.
Ne ko dama laaj army, ñoom jong la si ñu sut. Laaj leen ana bag bi.
Go and ask the junglers and the army who shot him.
Du ma nangu loo xam ne nag gisuma ko.
I will not accept something which I did not see.
Suma ñaareelu buntu laaj bi mooy, netaalkat lu ci ëppa di ànd ak caméra. Même buy dem si sëriñ sax, parce que xamut fan laay am contrat wala xew xiiwal.
My second question is with regards a photographer.
Ndax yaa ngi woon ak sa caméra? Bu fekkee yaa ngi woon ak sa caméra, lan moo ko jot after buñ la fetale wala bu ñooy jël sa bagage yi, ndax ànduloon en caméra?
Dama amoon
Oh, sorry. A photographer usually goes
Dama amoon ay studio. Am naa Brufut.
I had a studio in Brufut and Bakoteh And in Brikama Ba.
Brikama Ba. Ma dee train youth si.
I used to train the youth.
How to snap. Passport size, half and full. Man dee train.
I used to train them.
So su ma dem Casamance dama dee bàyyee suma caméra bi, boobu is my camera.
So when I
amee seen own caméra si studio bi ak seen film.
When I go to Casamance, I used to leave my camera behind.
Dee paak.
So ànduloon ak caméra?
Ànduma woon caméra.
Ok.
Mu woon si studio bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
I don't know if the Juju man would have allowed you to photograph him or not. But thank you so much, Mr. Sallah, for your testimony. I'm sorry you really had to endure so much. To conclude your testimony, if you have any remarks to make, please proceed to do so now.
Mr Sallah, ñu ngi mititlu bu baax li nga xam ne yépp moo la dal, waaye léegi nag su fekkee ne am nga kàddu yu mujj yoo bugg a gaaral rek, mun nga koo wax.
Kaddu yi ñoom ñu ñaan rek.
The statement is that We should just pray because this is our country.
Dëkk bi suñ dëkk la. Li xewoon fii bu lu passé.
What happened there in the past,
Yàlla bu musa xewati.
May God make it not to happen again.
Man nag dama ko rëccu.
As for me, I regret it.
Because bu ñoom Sana Manjang bu ma déggee seen problème bi.
Because when I heard the problem of Sana Manjang and others,
Ma ne su ma xamoon du ma xam ñii.
I said if I had known, I wouldn't have known these people.
Wax dëgg dëgg Yàlla.
Truly speaking, I lived with them.
Nekkoon naa ñoom. Dañ ma dee yónni.
They used to send me on errands.
Ak fuñ mujjee.
And where they ended Is different.
dafa ute. Yàlla bu mu fi musa amati.
May it not happen here again.
Dëkk bi nag suñ dëkk la.
This is our country.
Nguur bi.
The government, Those who work for the government, Let them be careful.
Liggéeykati nguur wi. Nañ bàyyi seen xel. Ñun ñëpp benn lañ.
All of us are one.
Xëy na yaa ngi si drug squad bi, o yaa ngi si police bi, o yaa ngi si militaire bi, o yaa ngi si immigration bi.
You are in the drug squad, the police, the army.
Am nga family.
You have a family.
Kuy tux.
The one that smokes.
O kuy naan.
Or one that drinks.
Suñ xamee ne lii mënut a nekk benn.
If they know that this cannot be one, Let them be careful themselves.
ñu bàyyi seen xel ñoom. Because liggéey bu ñuy liggéey, man lu ma gis nii.
Because the work that they do, the way I see it, It's not work.
Loolu du liggéey. Doo jàppa nit ki.
You will not arrest someone For one joint And charge the person 300.
Benn joint. Nga ne ko 300. Nga jëndagum crédit, dugal megabyte sa phone bi.
And you buy credits and put megabytes into your phone instantly.
Nga delloo kooku noonu jointam bi.
And then you take the joint and give it back to the man.
Loolu du liggéey.
That is not work.
Su ñuy liggéey.
If they are to work,
Nañ liggéey mu jaar si yoon.
Let it work based on law.
Bul toroxal doomi adama bi.
Don't bring suffering on other human beings.
Nga jël xaalisam.
Take someone's money.
Bàyyi ko mu dem noonu.
And let him go empty-handed.
Xamuloo woon ne woon.
You do not know
Kii laasam la amee.
Whether that was the last thing he had on him.
Au moins añam 3 fan.
Or that is the lunch money for 3 days.
Nga jël ko.
You take that money From him.
Si loxoom. Delloo ko jointam.
Return his joint back to him.
Nga ne ko next time you take care.
And then tell him to be careful the next time.
Loolu du wax ji.
That is not the thing.
Su ñuy liggéey nañ liggéey.
If we are to work, we must work.
Ñu bàyyi caaxaan.
And stop the joking.
Loolu ba tey mu ngi daw fii.
Up till date, that is existing here.
Dañ ci war a jóg.
We must stand up.
Ñu legalize.
And legalize.
Oo ñu ñàkk a legalize.
Or we fail to legalize.
Wante problème bari na si dëkk bi de, commissioner.
But there are many problems here in the country, Commissioner.
Kuñ téye doo dem station.
Anyone they catch, you will not go to the station.
Làqu nga rek, joxe nga dara rek, bàyyi nañ la.
You will take cover, pay bribe, and you are gone.
Loolu su naree dem si dëkk bi fii.
If that is to persist in the country, If it goes for a long time, The one that caught me And took the money from me, If you come back,
Su nee ba yàgga. Yow mi téye woon ma. Jël xaalis si man. Soo ñëwaatee. Soo moytuwul maa yow dinañ reyante.
If you are not careful, we may end up killing each other.
Nekkuloo di liggéey pour nguur gi.
Because you are not working for the government.
Yaa ngi liggéeyal sa poos.
You are working for your pocket.
Su eboo nag su ma génnee ngeen target ma.
If you want, when I leave this place, you can target me.
Waaw.
Yes.
Oo ma bàyyi tux.
Or I stop smoking.
Ñoom si boppam.
Or they themselves, They used to give out cannabis to be sold.
Dañ ca joxe taay ñu jaay. Taay bu ñu jàpp lu bari si nit.
When they seize a big quantity of cannabis, They'll bring it here in this Kololi and have it resold.
Gii lañ koy indi waa jaayal ko fa. Fan la loi bi nekk?
So where is the law?
War nañ see jóg.
We must do something about it.
Waaw.
Yes.
Militaire yi.
The soldiers.
Ñoo dàqa dugal taay.
They are the biggest drug pushers here.
Depuis Yaya Jammeh time.
Since Yahya Jammeh's time.
100 kilo boo jënd ñu indil la ko ba sa kër.
Any 100 kilo that you bought, they will transport it direct to your house.
Waaw.
Yes.
Drug squad yëg ko.
The drug squad, we are aware of it.
Suñ ko yëgee.
And when they are aware of it, They will come and search your compound.
Ñëw sàcc sa kër. Suñ fa amee dara.
When they get something there, They will also ask for a bribe.
Ñu laaj la xaalis. Naka la dëkk bi demee kanam?
How can the country move forward?
War nañ see jóg.
We must do something about this.
Waaw.
Yes.
Dëkk bi nañ ko defar.
This country, we must make it Is better than we destroy If it destroys, We would be the ones that destroy it.
Moo gën ñu yàq ko. Su yàqoo, ñun ñoo ko yàq. Su baaxee, ñun ñoo ko baaxal.
If it is good, We are the ones that make it good.
Yéen nag ay mag ngeen.
You are elders.
Ñu ñoo topp seen gannaaw.
And we are behind you.
Foog naa war nañ toog ñu waxtaanaat.
I think we must sit down and have a discussion again On how to make this country great.
Defar dëkk bi. Waaw, luy daw ba léegi mooy daw.
What you used to attain in the past is what attains now.
Xaalis soo ko amee daal, am nga jàmm.
When you have money, You have peace.
Amuloo xaalis nag, da nga dugg cell 2 days, 3 days.
You have no money, You will get into the cell for 2 days and 3 days.
Nga ut ku lay bail.
And find someone to bail you.
Ñu bail la.
And they will bail you.
Ba pare da ngaa fayaat xaalis.
And then you'll pay money again.
Loolu moo fi nekk.
That is what is here.
Dañ ko fa war a génne.
We have to take it out of this place.
Ñu doxal dëgg bi.
And establish the truth.
Te ñu bàyyi embarrass bi.
And stop the embarrassment.
Waaw. Loolu laa am pour ñaan leen.
That's what I have to Plead to you.
Yal na Yàlla may jàmm.
May God grant us peace.
Yal na leen fi Yàlla yàggal.
May God put you here for a long time.
Ñun tamit nekk seen gannaaw, yal na ñu fi Yàlla yàggal.
Those of us who are also behind you, may God also make our days long.
Yàlla soppi suñ jikko, Ñooñu di tux ak kuy naan yëpp, yal na Yàlla soppi sa jikko.
And may God make those of us who drink and smoke to be able to change our ways.
Yàlla nag mooy change doomi Adama.
It's God that changes a human being.
Du wax.
It's not talking.
Da ngaa wax ba suba, kooku lu muy def daf moom daf koy def.
You talk here up to tomorrow.
Diggante moom ak Yàlla la.
What he does, he will.
Man lu ma def rëccu naa ko.
Whatever I did, I regret.
Dama dee toog ma mer.
Because I used to sit down and get angry.
Du ma xam lu ma merloo.
And I don't even know what makes me angry.
Ma xool suma boppa.
And I re-examine myself.
Suma morom yaa ngi liggéey.
My colleagues are working.
Mënuma liggéey.
I am not able to work.
Jànguma angale.
I'm I have not studied English.
Yàlla moo ma ko may,
It's only God's gift, that is why I'm able to understand.
Ye, loo waxee dinaa ko dégg.
When you speak, I can understand.
Alxuraan laa jàng, naa si ba Bakara.
I studied the Quran.
Ba su ma naanee sàngara, dama jooy.
The day I drank alcohol, I cried.
Ma regret.
I regretted.
Suñ dëkka Pakali boobu soo waxee.
In my village
Manjaago suñu mandee war a ñibbi jaar si bridge bi. Yeri acacia la lay daga.
Góor gi, góor gi lu wax loolu?
So loolu dafa mel ne dafa toon si man suma boppa. Mandi naa Bakau. Ñu téye ma fa dóor ma ma bugg a dee.
I got drunk in Bakau and I was beaten until I nearly died.
Ma ñibbi.
And I went home.
So loolu yëpp dama ko xalaataat, ma xam ne lii defoon naa ko nit.
I thought about all those things, that these are things I did to other people.
Dama xaraamoon sàngara.
I used to
Ma xaraam tux.
Condemn drinking and smoking.
Waaw, bu ma duggee Kololi.
But when I got to Kololi,
fa mel ne Moses la, nekkatuma Musa.
It's like I was Moses. I was no longer Musa.
Yeah. Yal na ma Yàlla jégal.
May God forgive me.
Yes. Ma loolu maa ngi ko ñaan si Yàlla. Rëccu naa ko ne wante
I pray that to God. I regret it.
Dama dee mer rek ma dugg si loolu noonu.
I get angry and I involve myself into those things.
Dama dee toog ma xalaat suma boppa.
I used to think about myself.
46 years.
46 years.
Amuloo jabar.
You have no wife.
Amuloo doom.
You have no child.
Alal bu nga amoon yaaxal nañ la ko.
The little wealth you have was destroyed. You were damaged.
Teg la benn place.
You were put in one place.
Demuloo fenn, joxuñu la dara.
You've gone nowhere. You are not given anything.
Faale wuñ la.
Nobody worries, cares about you. Up till date.
Victim Center. From there ma ñëw TRRC.
Victim Center. From there I came to TRRC.
Moo tax ma ñëw fii.
That is why I came here.
Mënoon naa toog suma kër di muñ.
I could have sat in my house and just bear and leave everything in God.
Lu ma dee pain man rek koo xam.
What used to hurt me, I'm the only one that knows it.
Su ma tëddee suma loxo bii nii guddi.
When I lie down, this hand in the night, The hand used to be
Loxo bi daf dee dee. Mun nga ko jël sànni ko fu la neex.
It used to be numb. You can even push it anyhow.
Yeah. Unless ma tëddee right side.
Except if I lay down on the right side.
Bi laa tëddee, oo ma jaaxaan.
Or I lie on my back.
Su ma tëddee si loxo bii daf dee dee.
If I lie on this hand, it used to get numb.
Yeah. Maa leen di ñaan si loolu tamit, si ndimbale bi.
I want to plead
Su ngeen mën a jàppale si loolu, ma faju, ma am wér gu yaram.
for the Assistance, if you could extend that to me so that I could have a treatment And regain my health, I will thank you and
Naa leen sant, naa leen gërëm. Jërëjëf.
Thank you.
Thank you very much indeed, Mr. Musa Sallah, for your testimony. We will take a 1 hour and 5 minutes break and come back at 3 o'clock. So you wanted to
Yes, perhaps just one last thing.
Yes.
The witness has testified to endemic corruption in both the police and the drug squad. From his testimony, he has suggested that he may be targeted. This is just to warn Those in these forces, or anybody for that matter, to be alive to the fact that the TRRC is watching and that we're paying close attention to the witness and his environment. Nobody should take the law in their own hands, and nobody should do anything to the witness. We are paying attention. Should anything happen, rest assured that the commission would take action and they would be drastic. The commission is watching. So just be warned. Thank you.
Balaa ñoo tàggatoo, liñ bugg a wax fii rek mooy seede bi daf fi wax ay kàddu yoo xam ne dafa mel ni weer na ñi nga xam ne ñoo nekk drug squad bi ak ci police bi ay mbiri njublang yoo xam ne ñu ngi koo def. Te wax na fi ne mun naa am sax su génnee dinañ dal ci kawam wala ñu def ko dara. Léegi nag ñu ngi dénku ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti leen xam ne ñun waa TRRC ñu ngi teg suñ bët ci kaw seede bi. Bu kenn jël luwaa bi def ko ci sa loxo boppa, bu ko dara jot lu war a faxee ko ci kàddu yi nga xam ne moom la fi wax nii tey. Loolu lañ bugg a dénku ñi nga xam ne yépp ñooy toppa TRRC tey.
Good observation, Counsel. Thank you all very much, and we resume at 3 o'clock. Meeting is adjourned.